Naa bac cette année ci, dama war a dem jàngi.
Ah ma chérie, ana say parents? Allo?
Su may parents dem na, yóbbu nañ ma hôpital, def nañ lu nekk. Allo, oui.
Non, waxuma hôpital de, mais ci la lay ku reetaan rek bloqué leen ko, bu leen ko sax muté. Ku reetaan bloqué leen ko. Kooku noonu mama moom bloqué leen ko. Ku reetaan bloqué kooku, bloqué leen ko, bloqué leen mama moom romb noonu, bloqué leen ko. Waa dama ne ma chérie, allo?
Man yóbbu nañ ma hôpital.
Waxuma hôpital de, waxuma hôpital, waxuma hôpital.
Yóbbu nañ ma ci sëriñ.
Waa sëriñ yeeg yooyu, hôpital, parce que hôpital ci lañ lay njëkk a yóbbu. Bu dee hôpital mënoon la dara, nga xool sëriñ yi.
Waaw.
Xool nga sëriñ yi?
Waaw. Yóbbu nañ ma foofu yëpp, damay naan garab, damaa naan naan ba sonn. Xool nañu sëriñ yëpp, yóbbu nañ ma dëkk ba, yóbbu nañ ma fépp. Mais mooy loolu. Damay saw rek, te instant bi maa ngi ni am naa bac. Sama tonton nee na naa ñëw Canada fekk su pour eggali samay études foofu. Parce que dama am mention. Mais maa ngi nii damay saw.
Ok ma chérie, wax dëgg Yàlla, man de ay saw moom Man de ay saw moom, ma chérie, wax dëgg Yàlla, bu dee yóbbu nañ la sa sëriñ mënuñu ci dara, yóbbu nañ la hôpital mënuñu ci dara, man it mënuma ci dara, ma chérie, je suis désolée.
Maa ngi damay saw tax xaw ma lan laay def.
Man ay saw moom mënuma ci dara.
Damay rus sax su ma sawee nii, damay su ma jugé, damay rus sax. Su ma xëyee fajar damay jël sama garab yëpp dama foog ko, damay rus sax xool ci, billaahi.
Je comprends ma chérie, mais awma solution ci loolu. Xam nga mënuma laa téye fii aussi di la wax ay waxu yu kenn xamul, fekk man mi sama bopp fii lu ma la ci wax rek damay duul. Lu ma la wax ci lii rek damay duul, ma chérie. Xaw ma ci dara dara dara. Affaire sawlal moom, wax dëgg Yàlla, xaw ma ci dara, ma chérie. Comme dem nga ci mara munu ci dara, nga dem ci la de.
Merci.
Ah waaw, massa de, ma ne ko massa, feebar bu kii la, parce que en plus dafa war a dem jàng ji nii, magum jëmm la, yaa ngi comprendre, muy sawlal. Am na mag yoo xamante ne am na ñoo xam ne am nañ jabar ñu ngi sawlal, ay góor am na ñoo xamante ne saw nañ lal, xaw ma ma naan saw nañ lal sax, sëy nañ, ay jigéen lañ, ñu ngi am nañ doom et tout, mais ñu ngi sawlal ba tey. Wax dëgg Yàlla, bu dee maaraay mënuñu ci dara, hôpitaux yi mënuñu ci dara, ah man ne wax dëgg Yàlla duma la teg fii di la wax ay wax yu kenn xamul, man mënuma ci dara. Allo, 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 allo?
Allo?
Oui.
Allo, ça?
Oui, du tata de, miss la.
Man dama bëggoon conseil.
Waa, lu xew?
Parce que daa amoon benn xale bu góor bi ma nekkaloon.
Yokkal voix bi ma chérie, s'il te plaît, yokkal voix bi.
Ma ne daa amoon benn xale bu góor bu ma nekkaloon.
Waa.
Léegi moom ba
Waa.
Doog a bàyyante ndax seen affaire de waa kër, seen problème, damaa amoon problème ak ay cousine am, moo taxoon ñu bàyyante. Léegi ci biir bàyyante boobu ci laa xamante keneen ki. Kooku nag
Attends, da nga doon génn ak sa copain, ngeen dem ba ci biir bàyyante, waaw.
Waaw, dañoo bàyyante parce que seen waa famille affaire de problème.
Mais bébé, tapotew leen de, tapotew leen. Heure bi fekkoon nañu 4 millions. Tapotew leen de, demaguñu sax 3 millions, tapote leen. Ah, ñu coupé tuuti commentaire yi ngeen tapote. Tey moom tapotew leen, je sais pas pourquoi. Tapote leen, dem leen 3 millions. Allo?
Allo, oui.
Oui.
Léegi kooku maa ngi moom ba ñuy bàyyante dafa tombé sama jour anniversaire. Affaire bi nekkoon comme benn choc parce que maa ngi moom defoon nañ 3 ans. Après loolu, quelques jours si laa xamante ne beneen xale bu góor bi. Léegi nu ñu xamante, tout le temps du daan ñëw di ma seet si, tout le temps du daan ñëw di ma seet si, comme par exemple chaque samedi des fois mu invité ma des, mais man dama ko jàppoon comme xarit daal. Yaa ngi comprendre? Des fois su ma invité, comme par exemple dama nañ dem fii, du may am envie dem, affaire yooyu noonu. Léegi ñu dem ba benn jour mu invité ma rencard, ma dem seen kër. Ñu toog waxtaan et tout, yaa ma gën a xam daal. Léegi par la suite, après jour boobu noonu ba tey, dama sentir que ni man dama am ay sentiments si moom, mais xaw ma nu ma ko koy waxee daal. Léegi moom depuis jour boobu noonu ba tey man déggaatuma ko, amatuma ci ay moom ay nouvelle am.
Te maag moom dañ doon waxante H24 Snap, ma gis ni daf ma supprimer Snap, loolu jaaxal ma, ma ne ko xaama wala vu que chaque jour damay suivre sa live.
Moom, attends, moom nii rek nga ko xamee, nii rek da ngeen dox daje nii rek?
Non, moom fi muy liggéeykaayam la ñu xamante.
Ah, fa muy liggéeyee nga ko xamee.
Waaw.
Ngeen bëggante, génn ñaata temps ngeen génn avant ngeen di soqante?
Non, soqante wuñu de.
La ngeen di defante alors? Lan moo lan nga wax ne?
Dañoo fóonante rek vite fait rek bàyyi.
Da ngeen flirté daal.
Waaw.
Anyway, waaw, léegi ba ngeen flirté ba tey, yow boobu ba léegi amoo ay nouvelle am. Xaaral, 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 kii fàtte na la de. Moom nag aka gaaw, aka gaaw ci xale gone gi. Ah, je croyais, ah d'accord, ok. Pour man daal dafa fàtte lekku xale bi. Te Tijaan moom boo ko yóbbuloo lekk dana moom ci boppam moo lay lekk. Allo?
Allo, oui.
Waa, nga ne ma chérie.
Léegi dama ni maag moom gisante nañ comme jour ba mu wooyee pour ma dem seeti ko.
Waaw.
Ñu dem, ñu nekkoon seen kër, seen kër sa lañ nekkee. Toog waxtaan affaire, parce que bien avant boobu daf ma daan yàgg invité, may bañ. Léegi nag jour boobu ba ma demee, ma dem seen kër, ñu toog flirt, après nag man si laa jóg ñibbi. Ba ma ñibbee par la, voilà.
Lan moo tax nga jóg ñibbi? Dafa bëggoon egg ak yow ci yenn yi nga bañ wala c'est comment?
Non, man maa nekkul woon à l'aise si moment boobu noonu rek moo tax ma jóg ñibbi.
Ok, léegi ba nga ñibbee ci jour boobu ba léegi la appel yëpp arrêté, la message yu bëri yi arrêté, waaw, mu mel ni silence rajo daal, déggatoo.
Waaw.
Déggatoo ko wala danga koy dégg benn yoon ci jour bi wala?
Non, gëj naa koo dégg.
Boobu ba tey daal la coupé les ponts moom.
Waaw.
Ah ma chérie, léegi la yow sa question lan la?
Man damaa xamul nan laay defaat ba ma jot ko, parce que ba ma bàyyee ba tey si laa commencé sentir ni dama am ay sentiments si moom.
Ah ma chérie, waa ji est-ce que yëg nga ne tëddee la la bëgg, xoolu ci leneen?
Ah bon?
Ah ma chérie, waa joo xamante ne invité na la ci këram, avant mu lay invité këram yéen a ngi doon déggante 10 sur 10.
Waaw.
Ba mu la invité ba tey, macha Allah, boobu ba léegi ba ngeen fóonantee moom, je pense que ne dafa bëggoon egg ak yow ci yenn dimension yi, mais yow sentir nga ne fa la bëgg a egg ak yow, nga arrêté lépp, ci nga jógee dem sa yoon. Jug boobu nga dem sa yoon nag, te moom invité boobu dafa bëggoon egg ak yow ci yenn yi, nga xañ ko ko, fekk xooñ na ba xëm ba dar. Loolu la la meree nag. Waa jooju dala bëgg a fooyee de ma chérie, kooku nobu la. Bul perdre sa temps ci kooku, ndax xoolal nii ngay def nag, xam naa la nag, mais réfléchiral bu baax balaa nga koy def, parce que nii ngeen di def, bu ngeen demee ba nopp xale bu góor, dem nga joxoo ko sa bopp, xale bu góor bi téye, parce que ñoom dañuy dox seen maay naa, xale yu góor yi dañoo muus, dañuy dox ci sa maañ. Boo ñëwee ci seen kër, dañ lay day balaa ñu lay invité, dañ lay def tout ba nga nob leen barde carrément ci ñoom, ñu doog lay invité seen kër. Te buñ la invité fekk yow barde nga, doo luñ la bëgg a def dootoo mën a bañati. Fekk boobu boy wëy na mbuus, danga leen di jox sa bopp rek toog. Te boobu nag ma chérie, dootoo ko defati. Aana bu lax dong nga ciy jëlee, waaye du sëy. Instant yi nag balaa ngay dem di ko jox ji sa bopp, parce que nee nga danga kaa nob yee yaay, pour xam naa sa xel mi, yéen ñii, yow ak sa morom yi, dangay dem naan comme actuellement nob naa ko te loolu la bëggoon ci man, bàyyi ma dem joxi ko ko, peut-être dinañ continuer ànd bi. Waaye xoolal, gis nga bis boo ko joxee du la bàyyi de, day continuer gi génn ak yow, da lay tëddee ba sa aana lax, mu bàyyi la fi dem xooli keneen ku toog ci pooju ndeyam. Balaa nag ngay dem di ko joxe ji sa bopp, di réfléchir ne boo ko joxee leneen dina, boo ko joxee moom lenn du ci am, tëddee gu métti rek lañ lay def. Après nag c'est à toi de voir, ndax yow yaa moom sa aana, man moomuma ko. Voilà ma chérie, dégg nga li ma may. D'accord, merci beaucoup. Genre yi nii c'est dommage, mais dina dem joxe ji boppam xale bu góor bi. Mais man moom, comme ni ma leen ko waxee, man duma seen yaay, duma seen papa, xaw ma leen, xamu leen ma, ay wax dongu laa mën. Nee naa leen man tooguma fii dongu di leen wax loo xamante ne man def naa sama jeunesse. Man nii nee naa leen erreur yu bari def naa ko ba may jeune.
Bu ma amoon ku mel ni man nii tey jii toog di ma conseiller, wóor na Yàlla erreur yu bari duma ko def. Mais aw ma woon ku mel ni man tey toog nii di conseiller, waaye boo amee ku la conseiller da. Mais boo nekkee jeune, malheureusement luñ la wax day dugg fii génn fii, sa bëgg-bëgg rek dangay dem ba def erreur yi nag, après nga doogay ne ah, bu ma xamoon, fekk c'est trop tard. Allô?
Oui, ça va, Miss?
Oui, ça va ma chérie.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulillah. Merci Lifa.
Alhamdulilah.
Merci.
Miss, man dama amoon benn problème, ma bëggoon la ko exposer. 2019 dama xamante woon ak benn waay. Moom nag benn ex ministre la en fait.
Waa.
Bi ma ko xamee,
Waa.
Sama benn copine moo ma ko présenté woon.
Waaw.
Présenté wu ma ko sax, moom da doon jàppale jeunes yi ak yooyu noonu pour ñu am liggéey. Léegi man maa ngi soog a pare, aw ma woon liggéey. Sama cousine bi ne ma diw de nee na bu ma joxee numéro parce que xale yi dañ koo sonal ci woote yi.
Waaw.
Man ko jox ma numéro am rek, dinaa lijjanti ni ma ko jotee.
Waaw.
Léegi ma def lu tout ba mu recevoir ma bureau et tout ça, mu nekk waaju baax nag franchement. Jàppale ma, ma am liggéey période boobu.
Ba muy nekk ministre la wala après ministre bi?
Ah.
Ba muy nekk ministre la wala ba mu wàccee ci nguur gi la?
Bi mu wàccee laa ko xamee.
Ok, waaw.
Léegi mu jàppale ma, ma am liggéey.
Waaw.
Ma am liggéey. Période boobu aussi man j'étais dans une situation très difficile, situation métti laa nekkoon.
Ok.
Ma sonn de souffrir nag, coono bu métti.
Ok.
Léegi moom mu jàppale ma, fayal ma sama jàng. Maa ngi
Dem leen 4 millions mes bébés, dem leen 4 millions.
Maa ngi nekkoon troisième année.
Merci Souraya.
Mu fayal ma année bi yëpp. Jàppale ma, ma commencé liggéey. Ñu xamante, ñu dem nag ba relation am sama diggante ak moom. Léegi ça fait 4 ans man ak moom ñu ngi génn.
Waaw.
Mais comme moom mu ngi jëm mag te waxul waxu sëy, te man aussi bientôt ma am 30 ans.
Waaw.
Am beneen waay aussi, beneen mag la aussi boo xamante ne daf ma doxaan fii. Ma commencé di génn ak kooku. Genre maa ngi jonglé entre les deux.
Ok.
Mais ex ministre bi li ma koy gis bariwul parce que moom amul temps de voyager partout.
Ok.
Keneen ki nag ñu ngi gisante, dund relation. Mais man ex ministre bi laa gën a bëgg, très sincèrement. Kooku dama ko bëgg trop. Ki nekk fii nag bëgg na ma ba fu bëgg yam, dafa ma bëgg ba ma yëg ko. Keneen ki lu nekk mu ngi jéem la def le tout pour jàppale ma et tout, mais man j'arrive pas à avoir une relation avec lui.
D'accord ma chérie.
Avoir des sentiments en fait, réciprocité bi laa mënul am ci moom. Léegi je me suis dit que kële bëgg naa ko certes, bëgg na ma, mu ngi may jàppale, mais je ne pense pas que mu takk ma parce que mag la aussi.
Daa am ay jabar?
D'habitude genre ñooñu.
Dafa am jabar?
Benn jabar la am genre ñooñu. Waaw, dafa am benn jabar, am ay doom, ñaari doom. Léegi je me dis que ñaar ñooñu, boo xoolee dañuy am benn jabar rek, ay monogamie yooyu la ñuy signé. Tu vois. Nangu ma wax lu leer, mais loolu laa junj naa ko ci biir waxam quoi, que moom dafa signé monogamie.
Ah.
Moo tax nangul wax waxu sëy.
Na la la ko waxee xanaa?
Non, genre dafa ma nekk non, j'ai un, xaw ma, j'ai un contrat la ma waxoon, xaw ma dama am benn kii ak sama jabar loo xamante ni moo may xaw a bloqué pour ma takk la. Je me suis dit que est-ce que nekkul nekk dafa takk, dafa signé monogamie moo tax ma wax ma loolu te bëgguma wax loolu balaa may koy bàyyi.
Peut-être, peut-être.
Waaw, man instant mën naa ne dama des ci moom pour reconnaissance. Parce que situation yi bi ma ci tollee woon, man gisuma yaay, gisuma papa, gisuma mag, gisuma rakk, moom rek laa gis, moom taxawuma, jàppale ma bu baax a baax a baax, génne ma même dans une dépression.
Ok ma chérie, mais est-ce que waa jëlee bëggoo ko jox chance am juste, est-ce que du parce que ministre bi, ex ministre bi, ancien bi, lim lay jox moo tax financièrement, est-ce que du loolu moo la bloqué ma chérie?
Waaw, je me suis dit aussi peut-être est-ce que nekkul dépendance aussi.
Waaw, je pense que ministre bi, xam nga nit ñu am xaalis yi yooyu la ñuy def malheureusement. Nit ñu am xaalis yi dañ lay xoy seen xaalis, noonu la ñuy def pour mën la téye ci seen côté, parce que xam nañ ne boo demee pour keneen jox la ko, surtout Sénégal de du yomb.
C'est ça.
Waaw kay, moo tax moom actuellement nii c'est pas yow sa mbëggeel teewu la fa de, yow côté xaalis bi moo la téye foofu. Moo tax waajale malheureusement munoo ko xoolee bëtu kii moo ma war a takk ëllëg.
Ok.
Mayoo ko chance am.
Ok.
Mais ma chérie, comme ni nga ko waxee rek, newuma la bul jël xaalisu ancien ministre bi, moom moo ñàkk fayda ba ñëw di génn ak yow. Comme moom Waxul lu jëm ci takk, xalaatul takk. Xam nga xel, est-ce que yéen a ngi soqante, yow ak ancien ministre bi?
Waaw, temps en temps.
Waaw, si, parce que moom bu lay jox xaalis moom rokki mi nga, comme ni nga koy waxee, màggu jigéen dafa gaaw. Léegi nga màgget fii léegi. Du coup, ma chérie, il faut nga choisir. Man actuellement li ma lay wax mooy, gis nga actuellement ni nga jeune nii, nii nga mën a tànnee sa, yow yaa mën a tànn actuellement ni nga tollee sa digg ndaw nii. Parce que pas boobu noonu li muy def donc mooy tëddee la. Moom il a rien à perdre, am na famille am bu complet. Instant yi bu gaañu woon sax dem àjjana, amul lu ko Yàlla di toppee, ndax ginnaawam bandang, ginnaawam bandang. Yow nag fi mu ne nii amoo doom, amoo waxaale, te kële bëggoo ko may chance am, te peut-être Yàlla teg na ko sa kanam di xaar pour rek nga jël ko defar sa avenir. Mayal kële chance am bu dee bëgg na la, gis nga ne waaju baax la.
Xam nga lan mooy problème bi?
Waaw.
Moom waa ji ku baax la, franchement il est gentil, jàpp mu ngi may jàppale bu baax a baax. Mais sama problème mooy mis intimité sax mënuma ko am ci moom. Pas genre moom bi ma ko xamee, ça fait moins de 2 ans.
Waaw, c'est que da loolu laa lay wax, c'est que danga maa dégluwul rek, ma chérie. Waa ji, xam nga lan moo tax? Parce que attends, xam nga lan moo tax waa ji? C'est parce que moom dalaa bëgg, mais yow yaa ko bëggul jox chance am, ma chérie. Yow yaa bëggul, yow bëggu sa yaram bëggu koo jox chance am, sa xol bëggu koo jox chance am, parce que yow sa seul objectif mooy kële. Yow fu mu ne nii sa yaram ak sa lépp xaalis bi lay laaj. Yow xaalis bi rek nga gis actuellement nii. Non, si, je te jure, parce que xam nga ne, ma chérie nag, bu leen ma xool nii de, tooguma fii rek nii di joxe ay conseils. Nee naa leen def naa ay erreur, damaa wër jamono ñëw toog fii. Man yi ngeen di wax nii yëpp jaar naa ci, yii yëpp man bëgg juma. Moo tax ma ne leen man dara dara fëkk yóbbuwuma, ndax tooguma fii naan leen je suis parfaite. Je suis pas parfaite, def naa ay erreur yu bari. Moo tax nit histoire bu mu mënti andi du yëpp nag, parce que sinon damay duul, mais yu ci bëri dund naa ko, moo tax ma mën a conseiller muy tegu ci yoon. Parce que nee naa ñun ñëpp def nañ suñu jeune, macha Allah, suñu jeunesse ñun ñëpp jaar nañ ci, am yu dëng, am yu jub. Man sama bos daa dëng, moo tax nekkuma fii di juger kenn, sinon mooy loolu, mu ngi noonu. Moo tax ma chérie ma wax la loolu, dafa am temps boo xamante ne dangay jànku. Yaa ngi dégg? Temps boo xam ne dangay jànku, lu la góor jox nga jël dugal, lu la góor jox nga jël faj sa soxla. Waaye dafa fekk ne genre pas yi booy génn ak ñoom, ma ne la ma chérie, joxe bi day ànd ak tëdd, te tëdd boobu rek munoo koo def éternellement nag, ma chérie. Nañ waxante dëgg. Moom laa lay wax, ma ne la yenn saa Yàlla da lay jox góor gu baax, yow doo ko may chance am. Kii nii il faut bu fekkee bëgg nga ko may chance am, may ko chance am. Bu dee bëggoo ko, xoolal keneen koo xam ne mun nga ko bëgg ji. Mais man li ma lay bañal mooy nga concentré wu ci paa bi ak ci xaalis bi mu lay jox ba fàtte defar sa avenir, ba fàtte ëllëg. Te boo demee nag ba say at nga jékki-jékki rek sa 40 ans wala sa 50 ans taxaw nga naan mais man kon li sama vie fii la toll te aw ma jëkkër, aw ma doom. Société bi nag ñëw, waxu société bi ñëw, ñëpp naan la kañ ngay sëyi, kañ ngay sëyi, kii dafa ay gaaf, commencé di la teg pressing. Léegi le premier venu, yow doo sax réfléchir. Boo boobaa doo mën a tànnati parce que amatoo choix. Yow bu boobaa ku ñëw rek da ngay dugg. Yooyooy andi sëy yoo xamante ne doo ci am bànneex abadan daay man, doo ci mën a génn, ndax dangay bañ ñu naan xamoon nañ ne bu demee day dellu si. Ci ngay toog nag ba dee. Mooy nga sëy yooyu nga xam ne doo am bànneex ba bis bi ñu lay robi ji, doo am bànneex parce que noboo sa jëkkër, dangaa sëy ndax société bi la buux ci biir sëy bi. Yooyu laa lay bañal nag, ma chérie. Actuellement ni waxuma nga jékki-jékki rek dagg ko de. Li la paa bi di jox xam naa dalaa njëriñ jëriñ, moo tax nga téye ko foofu noonu ba mu dëgër. Mais ma chérie, paa bii jéem a rocceeku ndànk-ndànk ci moom, xoolal keneen koo xam ne même bu lay jox xaalis, même buy tëdd ak yow, yow yaa moom sa aana. Man sama yoon nekkul ci nit lu muy def ci aanaam. Kuy soq sa aana, ku dul soq, yow la concerné, ndax yow yaay yëg neex-neex wala saf-saf. Fekkeewu ma ko te sama yoon nekk si. Mais ma chérie, booy dem di jox góor sa bopp sax, au moins sois sûr que ne au moins dina aboutir à quelque chose. Mais pas bi amalu la benn njëriñ à part xaalis boobu mu lay jox noonu, te xaalis boobu du wëy, ndax bu fi mu ne nii yow yaa àgg de. Mais pas boobu boo deful tout ba gis keneen ku ko mën a remplacer, ba pas bi gis beneen xale bu jigéen bu fëq bëtam, bu lay bàyyi sax dalay bett, day jékki-jékki rek bloqué la. Genre yooyu noonu la ñuy def, dañuy jékki-jékki rek bloqué la, doo mën a contacter, doo mën a, dañuy mel ni mosuñu laa xam. Instant yow la ñuy kii de, loo wax noonu la, loo bëgg a def noonu la. Mais buñ demee ba bëgg laa bàyyi, buñ gisee keneen ku fëq seen loxo, yow ku fëq seen bët, ma chérie, bu lay bàyyi sax dalay bett. Te bu boobaa nag xool, dangay mel ni Yàlla dalaa nattu, dangay jékki-jékki rek kenn dootu la labatati, dangay mujj lamb ci saasi, ki dootoo gisati benn góor. Ñun ñëppay demandoo.
Loolu dina garaaw.
Waaw, dana garaaw, ma chérie, te crois-moi, noonu lay demee, barki alxuraanu karim.
Mais keneen ki ma la doon wax nii léegi, genre bëgguma ko. Man jot naa waxtaan ak moom parce que xam naa ne daf ma bëgg. Daf ma yëg yëg sama famille et tout ça. Léegi ma ne ko dama bëggoon nga ñëw ñu def farata en fait, parce que relation yu yàgg yoo xamante ni amul benn sens, yow doo xale, père de famille nga.
Yow dangaa ne waa ji, attends, attends, xaaral, dangaa ne waa ji mu ñëw def farata.
Waaw, parce que man daf ma ko waxoon en fait, mu ne ma man dama laa bëgg takk.
Non ma chérie, non, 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 loolu moom, loolu ma chérie, c'est une mauvaise idée.
Oh, ok.
Non, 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 loolu c'est une très mauvaise idée. Waa ji noboo ko, bul yàq xolu doomu jàmbur ci. Lii da ngay dugg ci mariage bi pour, non, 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 waxuma la loolu de, comprendre fi may waxee, waa ji nobagoo ko.
Non, si, si, comprendre.
Génnal ak moom ba sa xol accepté ko. Dañ naan jigéen du bëgg day miin, mais non, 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 pas nii de, non, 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 ma chérie.
Non, non, comprendre naa fi ngay waxee. Man je veux te dire, xam nga moom nee naa la xam naa ko plus d'un an. Plus d'un an ñoo ngi génn. Bientôt 2 ans. Léegi la période bi ñu commencé génn, au début ça va, on avait une relation complicité et tout. Mais au fur et à mesure temps bi di dem, may rocceeku en fait, je sais pas. Après nag, avant ça, mais man waxoon naa ko, ma ne ko léegi dama bëgg nga ñëw ñu def farata parce que man je prends de l'âge te aussi bëgguma kii ñu nekk fii, yow mag nga, doo xale. Man aussi je prends de l'âge, jigéen laa, sama carrière dafa gàtt. Ba pare sama famille ñu ngi may teg pression, il faut te marier et tout ça parce que tu prends de l'âge, ba léegi amoo ay doom.
Ma chérie.
Bi ma ko waxee loolu, mu ne ma man dama laa bëgg teral, defal la loo xamante ni sa waa kër amul kenn ku fa sëy bañ defal ko ko, donc il faut me donner du temps.
Non, non.
Ma ne ko mais loo xamante ni xamoo kañ lay ñëw.
Ma chérie. Ma chérie, ma chérie, xam nga duñ ci débat fii ba suba. Man daal wax na, après c'est à toi de voir, mais xale bu góor bii bul duggagum ci sëy, ma chérie, dafa teel parce que noboo ko, amoo benn sentiment, parce que da nga ne actuel sànq li nga ma wax mooy toog ak moom sax ça te dérange. Kon kii amoo ci moom benn cofel, looy ut ci sëy bi yow? Boobu sëy fan la jëm, ma chérie? Dangay génn ak moom, li nga daanoon def ak paa bële, teg ko sa copain bi de côté, dangay génn ak moom. Koo génnul doo xamanteeg moom parce que joxoo ko chance am xam. Il faut ngeen joxante chance, ngay génn ak moom, di waxtaan ak moom téléphone. Boo amee envie woo paa bi sax, wool sa copain bi. Boo amee envie message, message sa copain bi. Bu ko defee moom ci boppam, macha Allah, mu yëg ne au moins yaa ngi koy xalaat. Mais bul tëb nii rek mu ñëw yóndee parce que tout simplement nit ñaa ngi lay teg pressing. Xam lii laa la doon wax sànq, c'est que yow doo déglu. Sëy bi c'est une mauvaise idée, ma chérie. Génnal ak waa ji ba pare, même bu jaree nga génnaat ak moom des mois wala un an maximum, yow yaay xool, mais génnal ak moom ba sa xel nangu ko, sa xol nangu ko. Yaa ngi dégg? Sa xol surtout, surtout sa xol nangu waa ji ba mu leer na ne actuellement au moins benn sentiment bu xaw a ndaw yaa ngi koy am ci waa ji, nga dugg. Bu boobaa di affaire yi dina baax. Mais yëgoo dara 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 ci moom, mu ñëw yóndee, ma chérie, non, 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 loolu moom non, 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 très mauvaise idée.
Waaw, d'accord. D'accord, dégg naa sa conseil.
Waaw kay.
Léegi dinaa tenir compte.
Waaw kay.
Merci beaucoup pour les conseils.
Voilà ma chérie, je t'en prie, je t'en prie. Ah, xaalis bi neex na di, waaye xaalis bi di yenn saa day kii de, te du genre yooyu dañuy dem ba foo gën a jàppee neex nag, gën a jaaxaan di yaataa yumbe di secret, fa la ñuy daggee liñ lay jox, fekk gis nañ keneen ku la gën a baax, ku la gën a jeune. Allo?
Allo, Miss, ça va?
Ça va ma chérie.
Maa ngi si jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Dama amoon benn problème, ma bëggoon la koo wax. Nga conseil ma.
Ayca. Ayca.
Dafa am ku ma nekkoon doon génn ak moom. Léegi maanaam moom def nañ plus de 3 ans. Léegi après moom daf ma war dem nekk ak keneen. Léegi nag bi ma ko bàyyee, moom mi ngi nekk ak kooku, mais xaritam benn bakkan mooy ñëw bëgg a nekkaat ak man. Mais ñeme maa wax.
Sa xaritu Copain bi?
Sama xaritu copain bi.
Waa.
Moom mooy ñëw, moom ni muy waxee. Moom maanaam daf maa bëgg, mais man tamit dama koo nopp.
Waa.
Mais waa ji ñemewu ma koo wax. Moom tout le temps mi ngi may woo, man tamit maa ngi déggante ak moom tout le temps, mais dañuy nekk di waxtaan comme si que man ak moom dañuy génn, mais ñemewul daal, moom ñemewul a wax li mu bëgg a wax. Mais xam naa moom bëgg na ma, man tamit dama koo bëgg.
Waa.
Mais man damaa xamul ndax man dama ko war a.
Sama gaañu, waaw, kii nee na 4 millions ba tey. Yéen boobu ba tey 18 heures, presque 19 heures, 4 millions seen digganteeg Yàlla. 4 millions boobu ba tey. Lan ngeen di def ba tapatew leen ak fi kaa yi toll nii? Tapote leen live bi, dem leen 5 millions. Ok, nonaam moom ñëw na. Nonaam moom xam ngeen ko. Nonaam moom day jékki-jékki rek couper commentaire yi. Nonaam rek day jékki-jékki rek commentaire yi tëb. Voilà. Allo?
Allo Amis.
Waa, nga ne ma chérie, nga ne moom de sa xaritu copain bi léegi moom nga ne dalaa bëgg, mais ñemew laa ñëw wax ay sentiment am.
Ñemew maa wax sentiment am, mais mi ngi nekk di ma woo tout le temps, ñi ngi déggante.
Waaw.
Mais moom daf may wax ci ay wax sax naa ma: yow tey ji boo gisoon ku la takk, ndax di nga dem sëy ji, wala yow lenn mës na laa dal ci góor, di nga bëgg góor ba xam ko, wala moom mu bëgg la ba nga xam ko, yéen ñaar nga rus ko ko. Man ko non, non, man nit bu ma ko bëggee dama ko koy wax, ndax bëgguma ma wax ko waa foofu mu jàpp ni que carrément man xam na ni man dama koo bëgg. Mais man damaa xamul ndax man dama ko, comme que dafa ragal. Dama xamul ndax dama ko war a doxaan wala nan laa war a def.
Yow ak sa copain bi kon c'est fini, fini, julli tubaab.
Non, jeex na, man ak moom kay jeex na.
Ah.
Parce que dañoo amoon problème ba mu dem nekk ak keneen.
Ah waaw, kon kay moom fàtte ko, waaw, aux oubliettes. Non, dama bëggoon foofu leer rek, c'est bon. Mais ma chérie.
Waaw, moom.
Doxaan góoru kay si fu jamono ji toll nii, c'est vrai que vaut mieux ku góor ki ñëw doxaan la, moo gën a classe daal, yaa ngi comprendre. Loolu daal moo gën a moo gën daal. Mais bu fekkee moom mu ngi yox yoxal, tu es sûr de ses sentiments, parce que moom tamit li nga ciy ragal moom loolu la ciy ragal. Li nga ciy ragal yow mooy nga wax ko ko fekk waaw dangaa trompé wu, du même sentiment, mu envoyé la boulet te boobaa dootoo ko ñemee xoolal ci biir bët. Moom aussi xam naa loolu la ciy xalaat, day xalaat ne peut-être da xarit xarit rek nga ko jàppee. Xam nga góor yu bari yooyu la ñuy yox yoxal ba ñu ñëw ne coppet seeni copine, comme ni ko kële waxee woon ca wëy ba. Waxal sa doléance, peut-être mu dox, peut-être du dox. Su doxul nga wokk sa doq rek yoxosu kese nag.
Moom xam Xam na ni Mais dafay wax ak man naan ma tey jii nii yow su ma ñëwoon doxaan la, mu naan ma man su ma doxaanee jigéen mu bañ rek, man boobu damay rus teg sax ko jigéen bi dootuma déggati.
Waaw kay. ko Mbaye Dieye Faye waxee. Mu lancé na la missile, lancé na la missile de.
Moom day wax genre wax yoo xamante ni rek chaque jour day wax naa ma léegi bu ma ñëwoon comme yow, góor bu ñëwoon takk si la nii.
Waaw.
Di nga dem. Mu may wax yoo xamante ni carrément xam naa ni moom dafa bëgg, daf ma bëgg a wax ay waxee sëy de, mais dafa ragal, day ragal man ma fausé ko. Pour ma bu ma waxee rek man dama naan ko déedéet.
Waaw, kon kay ma chérie, tani ji wasaana, wax ko ko. Yow tamit xoolal, pourtant bo mun ngaa bàyyi moom mu ñëw doxaan la, mais c'est que yow yaa dul wax dara actuellement, waxagoo ko dara, parce que moom rek moo lay envoyé ay message, mais yow waxagoo ko dara. Mais yow it jox wax ko, wax deel wax ne ko: ah, ma ne de wax dëgg Yàlla moo amoon góor gu mel ni yow moom, franchement ça me dérangerait pas, parce que yow góor gu baax nga. Ngay def ay éloge di ko wax lu la neex ci moom, di wax looloo gis ci moom, góor gu baax nga, góor gu am yërmande nga, góor goo xam ne macha Allah, bu ma la amoon comme waxuma la comme copain sax, waaye ma la amoon comme jëkkër, du ma wax dara, xam nga. Di ko déggantal message yooyu, boobaa da koy yokk fit.
Dama jàpp ni que li may woo chaque jour di ma jot moo tax ñemewul wax li muy wax. Moo tax des fois daf may woo sax daal di ma carrément xaar ci kanam naa la woowaat. Mais day jeg saay du ma woowaat, day moom dafa mën siisu, day bañ carrément ma xam ni que moom daf maa bëgg. Ma xalaat ni que man su ma ko woowaatee rek dina jàpp ni que man maa gën a intéressé wu ci moom.
Waaw, moo tax nag ma chérie, Jigéen da ngay, moo tax fa ngay muusee nag, fa ngay muusee.
bu ma wootee ma koy raaral, du ma ko jël.
Jigéen da ngay muus parce que ah, yenn saa da ngay nopp ji góor, yenn saa jigéen sax njëkk nopp góor. Man de bu ma daan nopp góor moom te man moom bugguma di dem di doxaane ji góor. Man dama bëgg góor di ñëw di ma doxaan, parce que loolu moo gën a correct, wax dëgg Yàlla. Ndax bu jigéen moo am droit ne ku góor ki jàllal, nobuma la, xam nga, waaw, ku góor ki yokk doxam. Mais contraire bi day xaw a doy waar daal. Moo tax ma chérie, bàyyi ko moom mu ñëwal boppam, na def affaire réel, na góore ci côté am. Waaw kay, ñi ñëw di doxaan gënu leen, na góore. Ma ne la bu la woowul yow it toogal rek, xoolal bu la woowee sax comme ni nga ko waxee, toogal laps de temps boo xam ne xaw na yàgg tuuti balaa ngay décrocher appel bi. Yenn saa yi bu defee benn appel, mun nga toog yenn saa yi ba ci lendemain bi. Bul wootee de, yow bàyyi ko moom mu woote waat ne la woowoon naa la démb, nga ne ko waaw, mais dama kii woon, dama jàppoon wala dama génnoon wala des trucs comme ça, dama la fàttee woo. Mais yow it jaay ko neex tuuti. Mais le problème en est que yow it macha Allah, defal tuuti effort ma chérie, benn lam du yëngu. Yéen ñaar ñëpp a bëgg relation bi, yéen a ngi bëgg a dee, ku nekk a ngi bëgg a dee ci côté am te nangu leen, xam naa yàqamti nga mbiri.
Faute bi rek bu ma woowee di testé naa.
Waaw kay.
Bu ma la ñëwoon takk la di nga dem, ma naan Da ngeen di takk di ba pare.
Très bien. Waaw.
Doo leen ko defal dara.
Yow neex nga waxal parce que tu as tout compris ma chérie. Kon léegi la balle est dans ton camp. Xam nga bu la ko waxatee, jarul sax moom mu la koy wax. Bu ngeen toogee di waxtaan nii rek, nga ne ko waaye réfléchir naa keroog, xam nga ba nga ko nga ne ko ba nga ma waxee woon loolu daf ma jëlee woon kaw, moo tax xaw ma woon lu ma lay wax. Mais yëg nga ne yow it yii réfléchir naa ci mûrement, mais xam nga ne yow it góor gu baax nga nekk. Te keroog laa ko doon wax, ma naan mais xam nga ne maag yow buñ doon génn, génn bu neex lay doon maag yow rek. Imaginel ñuy génn, génn bu neex ba dem ba marié, oh lu neex.
Xam nga di ko kii noonu, mais ba tey waxoo ko sa sentiment, wax nga ko sa sentiment, mais danga dàq ginaar waxaale soxla. Boobaa moom dina préparer, xam ne fi mu ne nii terrain bi baax na, mun na glisser rek mu dem.
Dëgg la.
Waaw kay, ma chérie, mu ngi Waaw kay, très bien.
Naa ko déglu ko. Ok, merci.
Waaw kay, de rien ma chérie, bisous.
Ok.
Ok. Ah, góor mu doxaan la moo gën nag de, wax dëgg Yàlla. Mais ah, am na jigéen ñuy doxaan góor ñi, loolu tamit baax na. Mooy jigéen ñooñu nga xam ne jigéenu 21e siècle lañ. Ñun ay jigéen ñu maam maam lañ, ay maam lañ. Sarab lii rek, ay waay, sarab lii. Allo? Ah, ba tey. Allo?
Salaamaaleykum.
Allo?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Oui.
Ça va, naka nga?
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm? Man mi si yow rek lay topp.
Man yow rek lay topp, ma chérie.
Ok, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Miss, dama amoon benn cas.
Waa, lu xew?
Miss, man daa amoon benn copain bi ma nekkaloon.
Waaw.
Léegi ñu def 6 ans, 6 ans de relation.
Waaw.
Léegi nag fan yee ñu toog, mu andil ma premier cadeau, may ma 1 million 500, ñu sàcc sama premier cadeau bi. Maa ngi jàpp xew.
Merci so. Attends, sa la ku sàcc sa premier cadeau yow ak foo tegoon sa premier cadeau bañ sàcc ko? Def leen 5 millions ñu tëjji commentaire. Ah yow.
Xam ne yaay.
Sa néegi yaay nga tegoon cadeau bi?
Balaa ko tegoon de, te de damaa war a xew la 27 bi. Xaw ma nu may def mu toll ne may jaaxle, war leen ba sonn. Su ma demee si benn sëriñ laajte, dañ naan ma ki ko jot mu ngi seen biir nekk, mu ngi seen biir kër.
Waa, kañ lañ la ko jox ak kañ lañ ko jël?
Le 17 bii passé leen ma ko andiloon.
Le 17 bi passé?
Waaw.
Ñu jël ko le 17 bi. Aji, merci aji.
Diggante daal ay le 19 yooyu leen ko jël. Ba léegi may wër, xupp naa, def naa lu nekk ba sonn, mais ba léegi gisuma ko.
Waaw ma chérie, loo denc sa biir néegu yaay moom, ku ko war a jël foofu tamit? Seen kër la nag la xewee de, ku ko war a jël? Kuy sàcc seen kër?
Fu ma dem nag, fu ma dem nag, loolu leen may wax rek ne ma ki ko jël mu ngi seen kër, ku la yéene daa ragal a génn rek si, waaye mu ngi seen biir kër.
Yii ma chérie nag, wax dëgg Yàlla. Yii, ah waa, léegi loo bëgg ñu def? Parce que wax dëgg Yàlla, ki ka sàcc kay mu ngi seen biir kër moom. Wax dëgg Yàlla, si seen famille la rek am na ku ko ci sàcc, parce que dërëm gi génnul gaal gi tamit. Ah, cin faqul ba nu yax ba ca biir bëgg ne mër, fu mu jë, fu mu ne, fu yax ba ne.
Man mi dama koy laajte laajte sekk rek, sama yaay moo nekk di tàngal kër gi, lu nekk mu wax. Ma ne ko noo garaawul, bàyyi ko. Man xam nga duma wax, duma def dara te bëgguma ñu siiwal ni. Ma ne ko noo yaay, bàyyi ko, garaawul.
Ah ma chérie, yeah, en tout cas léegi yow loo bëgg ñu def? Parce que ñun wax dëgg Yàlla mënuñu laa ketal fii moom, du affaire lale fii, du affaire ket.
Man kay wax ma ko ma ketal pour nga jox.
Mais yow lan moo tax nga koy laaj di seral, ma chérie? Mais yuuxul, takkal micro yi, na ki ko génnee, na ki ko génnee lale, tiital ko, ne ko danaa dem sëriñ tukku ko, dinaa la def sa biir di daw abadan daay. Man waxal loolu jar na sax nga dem si demal si sëriñ, nga ne nga jël dara, nga ne lii laay xëpp fii nii, sëriñ bi lii la ma jox, ki sàcc kii bi bu ko génneew fii ba suba, butéel baa ngi nii, sëriñ bi lii la ma jox, nee na ma bu ma ko xëppee ci kër gi, kooku soit dina dee wala mu dof wala amee biir buy daw boo xamante ne du arrêté mukk. Bu yeboo ki ko sàcc nag na ma ko wax léegi balaa may def lii may def, parce que bu ma ko xasee ba def, affaire yi dootul dañati. Nga ne ko butéel baa ngi nii, suba ki ko sàcc bu ko delloowul fi ma ko tegoon, suba dinaa xëpp saafara bi ci kër gi. Fekk saafara du saafarawu leen de, yow yaa créé sa saafara rek. Nga jël kii bi, boo xoolal, boo xëyee gisoo xaalis bi foofu, nga jël di wis saafara bi, dugal ko néeg bu ne. Sa tooyaay bii ngay génn naan yow yaa ngi def discrètement, sa yaay mooy nekk di yuuxu foofu. Sa yaay dina yuuxu kay. Sa xew mi léegi mu jot, Ñu sàcc sa premier cadeau, seen waa kër ñoo ko sàcc. Nañ génne xaalis bi. Ki sàcc li baa doole naa. Dama ne defal loolu, ma chérie. Bu ki ko sàcc noonu ba pare, xoolal ngay jaabante ci kër gi rek, di jaabante yow ak sa butéel naan en tout cas butéel baa ngi nii. Lu kooku ki sàcc sama xaalis, lu mu ko jaral dina ma ko jaral. Di nga génnee xaalis bi teg ko fi mu nekkoon. Suba bu ma yeewoo bëgg naa gis xaalis bi. Bu ma ko gisul dinaa wis saafara bi. Yow di nga dee wala nga dof wala nga, parce que lii bu ku ko mën a def rek baaxoo xol, sa xol baaxul. Ma chérie, boo yeewoo suba teel bu tegul xaalis bi, xol xëppal kii bi, di nga gis léegi sa xaalis génn. Sénégal boo fa nekkee da ngay sadik, parce que ñu sadik rek a fa ne. Lii ku ko mën a def, xale bu ndaw kii di marié bientôt, nga sàcc première cadeau am, lii pour lan la? Ah mais franchement, sa famille dongu la nag. Lii sa famille la, sa waa famille ñoom ñoo ko sàcc, ñoom ñooñu la. Ki ko sàcc génnul ci sa famille de. Que sa famille dong ñoo xam ne andil nañ la premier cadeau. Sa famille ñoo xam ne sa yaay nga ko jox mu dencal la ko. Kon kay sa famille ñoo xam fan la ñuy dem pour sàcc xaalis bi tamit. Ah non mais franchement, ñi sàcckat yi dañoo mën tas yaakaar. Ah franchement. Eh, allo?
Allo Miss.
Oui.
Ça va, naka mu?
Ça va ma chérie, alhamdulilah. Tapote leen, waaw, ñu dem 6 millions. Yéen a ngi tapote, c'est bien. Ñu dem 6 millions. Maa ngi si jàmm ma chérie.
Miss, man dama amoon benn dilemme bu ma bëggoon nga conseil ma.
Waa, lu xew?
Waaw, dama amoon copain ma doon génnal. Def nañ 3 ans. Léegi nag moom nag problème am mooy communication.
Waaw.
Moom daal mënul communiquer. Léegi sama mag nag daf ma boole loon benn xaritam.
Waaw.
Daf ma bëggoon a may benn frère am xaritam.
Waaw.
Léegi mu sonal ma ci trop. Léegi pour bëgg a noppal ma d'accord.
Waaw, merci Aïcha.
Mais Miss, kooku moom dañuy communiquer, moom chaque jour daf may woo.
Waaw.
Maanaam kooku moom dañuy waxtaan lu bari, waaye ki ma nekkaloon pendant 3 ans, moom problème moom mooy communication. Léegi ma commencé di génn nag ak ki sama frère booleel.
Waaw.
Waaw, léegi nag problème bi mooy sama frère bi ki ma booleel daf ma daf ma proposé mariage.
T'as pris des feuilles de menthe, bébé? Ah merde. Waaw.
Ki ma nekkaloon tamit mu proposé ma mariage.
Ok.
Waaw, léegi nag sama frère bi ki ma booleel,
Merci mon amour.
problème bi mooy moom
Tey lii la ma sama jëkkër laa, waaw.
Bu ma nangulee, bu ma nangul sëy bi,
Waaw.
fi mu nekk maanaam duma arrangé, peut-être dinaa ñàkk sama liggéey, ndax moom bu ma takkee damay dem sëy kër famille.
Waaw. Merci Adja.
Sama copain bële nag moom kese moo dëkk, ay waajuram.
Waaw, mais luy problème bi ma chérie, kan nga gën a bëgg? Parce que jigéen amul droit am ñaari jëkkër. Kon kan nga gën a bëgg? Parce que y a quelqu'un que tu aimes plus.
Loolooy problème bi Miss, ndax man sama frère bi ki ma boole kooku moo gën a mën communication, toujours dañuy waxtaan, xam nga, ci lépp. Mais kële problème bi mooy moom duy communiquer, mën nañoo toog pendant 3 mois sax duñ déggante.
Ma chérie, kan nga gën a nopp?
Sama frère bi ki ma booleel, je veux dire.
Demal nga sëy ak moom ma chérie, boo ko bëggee. C'est tout.
Waaw.
Ok. Wax tani ji wasaa, parce que lii moom neex naa régler, du lii du kaa. Kii nga gën a nopp, ki la sa frère bi booleel moom nga gën a nopp. Kële ki nga doon nekkal moom macha Allah day toog lu yàgg du lu problème communication la am. Kooku bu ngeen sëyee problème communication lay am. Te alhamdulilah ba kële nga ki ku bees ki nga gën a nopp ka kële, kon kay xayrul kooku fàtte ko te nga sëyee ku bees ki. Communication, ku am problème communication loolu day doon problème ci sëy. Allo, te noboo ko kay, loolu yomb naa lijjanti ma chérie, teg ko fële rek te sëyee kële. C'est bon hein bébé?
Ouais.
Merci. Allô? Allô?
Miss, naka mu?
Ça va ma chérie?
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va alhamdulilah.
Man daa amoon lu ma la bëggoon a wax.
Waa, lu xew?
En fait dafa amoon sama benn copain ba nekkaloon.
Waaw.
Def naa ak moom presque 6 ans. Léegi nag mu trompé ma, dem am ak beneen xale bu jigéen si koñ bi.
Waaw.
Léegi nag ma bàyyi ko nag.
Waaye tout tranquillement lu doon tuma ko fàtte ko fépp. Léegi nag depuis loolu yàgg na, depuis 2020 ba léegi mun ma fexe ba am ba am copain. Fu ma dem ñu ne ma dara dëddalee ba pare. Ku ma àndal si koñ bi, koo xam ne maa moom dañuy bëggante rek, mu ñëw wax ak yow ne la bàyyi kii parce que kii man la xam depuis xale ba léegi. Daf ma sonal daal de trop.
Ma chérie, du ñëpp la ñuy dëddale de, du ñëpp la ñuy sëriñtu aussi. Parfois affaire sëriñ danga koy jël nga teg ko ne la de côté, nga xool Yàlla. Yaa ngi comprendre? Sa copain boobu du Yàlla du yonent bi dëddalew la. Ay copain kese luñ ciy dëddale. Dama ne ma chérie, mayal chance sa ñooñu di la doxaan noonu, may leen chance. Peut-être yow sa mbëggeel ci sa copain boobu moo des ba tey, moo tax ku ñëw buy dem sax danga ko naan waaw kay, en avant demal. Doo ko jéem a téye, doo ci jéem a lan, parce que defoo benn effort ci góor ñi nga xam ne dañoo ñëw actuellement pour nob la. Mayoo leen chance parce que dangaa nob sa copain bi ba tey. Bu dee danga koo nob nag, nga dem ànd ak moom, moo gën ngay tardel sa bopp ni.
Problème sax moom moo leen yàqal.
Mu ne?
Moom moo ñëw wax la, moom moo ñëw wax la wax bu bon. Bu ko defee na nga bàyyi ma nag.
Waaw, ñooñu dañ laa bëggul, dañaa bëggul ànd ak yow. Nit nan lay, ma chérie, nit ku bëgg kenn mënu laa tàkkalee ka nga bëgg. Man bu ma bëggee sama jëkkër ji, munoo ñëw wax ma lu loo bëgg waxal du tax ma tàkkalikook moom. Xanaa man ma bëgg a tàkkalikook moom wala mu def ma dara lu ma tax ma bëgg a tàkkalikook moom, ma chérie. Ah, yow tamit, parce que ñooñu ñoo ñàkk xorom rek. Am na góor yu ñàkk xorom, bëgg bëgganteeg man kële ñëw rek ne la kii nga bëgg nii, man ak moom xale ba mag xaw ma lan ak lan rek nga xof. Yow ana say awra? Yow xanaa doo góor? Yow li góor ñi yor yoroo ko. Sa moromu góor ne la lii rek nga tàllal, loolu pour lan la? N'importe quoi. Allo, maaleykum salaam.
Mi na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Man de damaa amoon benn cas.
Tapote leen, tapote leen, tapote leen.
Man sama jëkkër bi may sëyal nii def nañ 3 mois.
Sa jëkkër?
Bu may sëyal nii def nañ 3 mois.
Waaw.
Mais daal même jour bi may njëkk a jël sax damaa fuub lal bi. Moom daal affaire bi dafa rëy ba damay bëgg a dee su ma paree sama taat.
Ma chérie, wàññi sa live boobu nga jàpp.
Jàppuma live de.
Dindil haut-parleur bi.
Allo. Ma ne.
Waaw.
Sama jëkkër bi may sëyal nii moom daal affaire am bi dafa rëy ba su may tëddee, sama taat yëpp day dagg.
Waaw, ndax dégg nga ba mu lay njëkk a jël sax dangaa wax.
Relation laa si.
Xanaa yéen
Mais après ay jooy laa ciy jëlee.
Massa, ñaata la leen, ñaata temps mariage ngeen def?
3 mois.
3 mois te moom moo njëkk ci yow.
Moom moo njëkk ci man.
Waaw, ma chérie, franchement dafa fekk ba tey dangaa xat parce que 3 mois ci koo xamante ne yorul awra góor, awra baadoola la yor.
War na roode bu ba tey.
Ah.
Ma ne affaire bi war na roode, mais bu saa yu may kii rek day métti. Kii kay affaire am bi.
Ma chérie, am na ñu dem ba un an roode wuñu. 3 mois dangay doogay dugg ci sëy. Ma nga gis buy dugal nga bàyyi sa yaram aussi, nga bàyyee ko. Déjà booy mballu sax neex-neex bi day tax nga bàyyi sa yaram. Di nga gis bu demee def aller retour tuuti rek, di nga gis affaire yi dina ko safaay bi day wàññeeku parce que sa yaram day commencer di bàyyeeku.
Waaw, incha
Ci la safaay bi di wàññeekoo. Bu boobaa di nga gis ne pendant tout bu ngeen di soqante yépp yépp, di nga gis affaire bi du saf comme ni mu daan safee.
Waaw, d'accord, merci miss.
Waaw, de rien ma chérie.
Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan, ma chérie.
Bye, bisous.
Bisous ma chérie. Allô?
Allo Miss.
Oui.
Ba xam nga ne yow rek laay topp.
Man nit yow rek laay topp, ma chérie. Tapote leen.
Problème de laa am. Dama am sama benn copain bu ma nekkal 3 ans.
Waaw.
Mais kooku takkuma.
Waaw.
Am na ku ma xamanteel temps yi même pas un an mu bëgg ma takk.
Waaw.
Léegi sama copain bi ma nekkal 3 ans nee na su ma sëyi jee daf may liggéey. Parce que dama ko wax tout le temps nañ bàyyante mu bañ, nee na duñu bàyyante man ak moom. Lu ne def naa ko, changé naa numéro.
Day ñëw ba suñu kër di ma harceler.
Waaw.
Dem naa ba porter ko plainte, ñu dem fële police, mu ne bàyyi na, mais bàyyiwul.
Waaw.
Man loolooy sama problème, nu may def daal laa xamul, te instant bi damay ba sëy liggéey ma genre yooyu noonu.
Ma chérie, sa copain boobu bu mënoon, bu fekkoon mënoon na dara, du xullee ba nga, merci ki joxe kii bi noonu, du xullee ba nga rëcc ko, ba nga rëcc ko ca ay loxoom. Kooku xam nga ne duuli gat mënu ko. Bu mënoon la muy wax noonu wax, ku mën du fa nekk di mbeb mbeppi. Foo fekk ku bari wax, duuli gat mënu ko, maa ngi moom a yem. Ku mën danaan patt di def ci suuf, kookoo mën. Ba pare danaan patt di def nit ñi di gis, waaye di mbeb mbeppee rek, kooku mënul, ma chérie, kooku day duul rek, mënul dara.
Léegi man nu may def ni mu may harceler?
Xanaa dem nga sëyi ji, ma chérie, kooku teg ko ne tege.
Soriwul, soriwul suñu koñ.
Dama ne fu mu la woowee bloqué ko. Ana sa copain bi xanaa?
Moom nekku fi.
Ma chérie, dama ne la bloqué ko. Fu mu la nee allo, bloqué na changé 1 milliard de numéro. Fu mu la nee allo, nga xam ne baatam la, bloqué ko. Yoon bu mu aw buy wax ak yow, melal ni miir bii laa lay wax nii. Bu ko faale, bu yàggee dina découragé. Ndax kuy wax ku ko tontu la bëgg. Te boo demee ba amoo ku la tontu, boo toogee di mbepp mbeppee foofu, da ngay ridicule. Kooku duuli gat mënu ko laa lay wax. Mbepp lu dul wax ju bari mënu ko, dara mënu ko.
Ah, man de looloo ma tiitaloon.
Eh ma chérie, génn te sa tiit gii nga nekkee, loolu la gis, moo tax muy gën a yokk cere dolli ñeex. Tiit gii nga nekkee, boo ci génnul nii rek, doo ma sa sëy ak kenn. Te moom dina dem takki jabar, def lu ko neex. Merci baby. Dina def lu ko neex. Tiit gii nga nekkee ngay génn. Bu munoon dara laa lay wax, doo ko rëcc. Kon yaa ngi ci loxoom ba tey. Waaye ba nga demee ba rëcc ko, moom mu bokk golo gi noonu di jaay le mara xaw ma lan ak lan, te fekk charlatan la, dara xamu ko. Mook sëriñam xamuñu dara laa lay wax nii. Bu munoon dara, heure bii doo fi nekk di ñëw di woote naan bugguma ko. Kon yaa ngi koy topp comme xaj ak maître am. Ma chérie, demal nga toog te bàyyi sa caaxaan yi. Yéen foo fekk kuy mbepp mbeppee bëri wax rek. Merci baby, ma chérie, merci soxna. Foo fekk ku bëri wax, duuli gat mënu ko. Ñi naan tekk ñoo ñoo mën, ñi naan tekk ñoo ñoo mën. Ay kuy mbepp mbeppee fu mu toll rek, gémmiñ gi di fuur, mënu duuli gat mënu ko, day duur rek. Allo, allo.
Allo. Allo.
Madame, je sais pas quoi, merci beaucoup, ça va? Allô?
Allo.
Oui, ma chérie.
Oh my God.
Réseau bi moo, réseau bi, réseau bi. Quand je vous dis que réseau bi daf ma bañ, voilà, réseau bi bañati na ma. Allo. Aïcha, tapate leen nag, tapate leen, tapate leen mu yéeg. Allo.
Allo.
Oui. Madame naka la bind? Madame Hybrid, merci beaucoup ma chérie, merci, c'est gentil. Allô?
Allo, waa Miss, ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va, ça va Eva.
Ça va, alhamdulilah. Dama la doon woo parce que dama am benn problème.
Waaw, lu xew?
Man daal, je suis pas très active au lit. Genre,
Ma chérie, ma chérie, ma chérie, ma chérie.
Waaw.
Xam nga fii lan mooy règle bi? Doom.
Waaw, am naa benn doom.
Waaw, am nga doom, ma chérie. Sa rusaange googu génn ci te nga bégal sa jëkkër ci kaw lal bi. Rus googu ci boppam, ma chérie, mooy tax seen jëkkër yi di leen romb di dem uti xale bu féroce. Yéen dañ leen takk 2 ans, 3 ans, balaa 5 ans ngeen am wujju parce que defu leen benn effort.
Waa, loolu moom un peu problématique. Te man su ma xasee daanu benn yoon, su may enfin su may kiiwaat, duggaat si biir, dafay metti, genre dafay metti. Du coup man dootuma ressentir dara si loolu. Man daal su ma xasee ba daanu benn yoon, jeex na. Loolu moo ma jaaxal.
Kañ ngay daanu? Bu sa jëkkër dugalee awra ngay daanu wala avant?
Bu dugalee awra, ma boole si di baluwaale, tout ça.
Waaw, xanaa danga gaaw a daanu?
Waa, gaaw na, gaaw na. Te su ma xasee daanu benn yoon, du ma mën a ressentir dara. Donc ba pare sax ay douleur laa si am. Moo tax damay préférer arrêter plutôt qu'autre chose.
Ah ma chérie, wax dëgg Yàlla, demal hôpital kon.
Demal hôpital ñu xool la ba xam amoo benn problème ci sa biir aana, parce que normalement boo eggee ba presque 2 ans de mariage, yéen chaque jour ngeen di soqante, yow ak sa jëkkër, ou bien lii la la ba tey mën naa ne pourtant léegi réseau bi baax na de, léegi réseau bi c'est bon. Allô?
Allo.
Allô?
Allo.
Oui.
Miss, ça va?
Ça va ma chérie. Ñu dem 7 millions mes bébés, dem leen 7 millions.
Ñu ci jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
En fait man daa moon dama bëggoon wax parce que mënuma si wax ak kenn depuis boobu ba léegi.
Lu xew ma chérie?
En fait ba ma nekkee woon xale, man nekkuma woon ak samay parents.
Yokkal sa voix bi tuuti ma chérie, dégguñu la.
Maanaam man ba ma nekkee woon xale, nekkuma woon ak samay parents.
Waaw. Waaw.
Sama kër tante laa màggee.
Waaw.
Mais sama tante bi tout le temps day dem voyage, du coup rakkam laa fa daan nekkal.
Waaw.
Rakkam ak ay doomam.
Waaw.
Mais daf ma bañoon.
Waaw.
Léegi man nag boobu maa ngi am, man mënuma wax nag âge si kii bi wolof, maa ngi am 13 at.
Waaw.
Waaw, léegi nag doomam bu góor bi man moo nekkoon sama xarit si biir kër gi. Man nag dama foogoon comme genre que ni moom ku baax la, du coup tout le temps si moom laa daan nekk.
Sa doomu kële bi ma chérie, xanaa nga def haut-parleur?
Waaw, moom laa def kay.
Dindi ko s'il te plaît.
Sama doomu tante bu ndaw bi mooy sama tante rakkam bi.
Waaw.
Doomam bu góor.
Ma chérie, ah bu dee da nga dindi haut-parleur ba pare wàññi sa baat bi aussi day doy waar.
Yaa may dégg? Baal ma kon, yaa may dégg?
Ah, kenn déggu la ma chérie. Sa histoire bi c'est intéressant, mais c'est intéressante, mais li ngay wax kenn déggu ko, je suis désolée. Allô?
Coucou ma belle, ça va?
Coucou ma chérie, ça va bien.
Non, def yaa ngi ci jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Super. Keroog maa ngi la woo, après yow nga nekkoon di wane sa sañse, finalement ma wàcc.
Waa, mais dindil haut-parleur bi.
Ah. Yaa may dégg nii?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Baax na.
Non, da nga def ba tey, da nga def haut-parleur ma chérie.
Hop, dañ na.
Ma chérie, ah dindi woo haut-parleur bi naan ma daj na tamit.
Dindi naa ko kay.
Non ma chérie.
Voilà.
Non, dindi woo haut-parleur bi, dindi ko après nga ñëwaat. Allo?
Allô, Miss, ça va?
Oui, ça va bien ma chérie.
Début bi dégg ma daan dama sonn.
Non, ñiy bind loolu bu leen mettre en sourdine, bloqué leen directement. Bloqué leen ki nga mettre en sourdine nii ñoom nonaam nu bu leen mettre en sourdine, bloqué leen ñooñ di bind loolu, bloqué leen, bu leen mettre en sourdine. Allo?
Allo, oui.
Oui.
Waaw, man daal damay gis ne dafay gaaw daanu trop trop trop.
Non, TikTok bi dafa am problème, TikTok bi dafa am problème. Allo? Allo?
Oui.
Oui.
Allô, ma belle. C'est moi qui avais appelé tout à l'heure et il y avait le problème de réseau de.
De TikTok.
Voilà.
Oui.
Ça, en fait. Mais en fait, c'est TikTok qui vous a coupé?
Non, c'est moi qui ai coupé le live.
Ah, ok. D'accord. Bon, moi, mon histoire, mon petit problème, c'est que
Ay nga wuyul Abdou. Waa TikTok bi aujourd'hui ça bug. Je pense que TikTok bi la. Non, ba tey waaw, waxal ma chérie. Yéen bàyyi leen ruube Abdou sama waa ji ñi doon laajte Abdou, Abdou ngi. Non, du 49 personnes ñoo fi nekk, mais TikTok bi comme day lële nit ñëpp a ngi fi, mais TikTok bi mooy lële. Du signalement yi de, mais waaw, parfois signalement yi ñooy def yooyu, mais tey du signalement. TikTok bi moom.
Xanaa Bokkoo ci agence ma chérie, boo duggee ci agence TikTok yi dañuy protéger sa compte bi.
Waaw ma chérie, ma chérie, Ma chérie, expliquer ce problème, ñëwal.
Léegi professionnel nga. Waaw.
Waa, léegi ma ne léegi nag man mënatuma, damay def semblant genre que daanu naa. Comme ça ñu commencé, mu commencé sëkk ci gënn gi. Comprendre nga? Léegi comme buy sëkk ci gënn gi nag, man tamit damay defaale samay yooyu noonu, mais parfois day fekk day pare te man duma pare. Damay rus a wax naan ko, xam nga, mooy loolu.
Waaw.
Waaw, léegi nag lan nga may conseil, ma chérie? En plus tamit le fait que moom parfois benn yoon wala deux fois lay kii ci sama bi, te boo waxee ñuy naan waayit yi dañoo bëgg taat.
Waaw.
Loolu mu jaaxal na ma parce que sama waayit bii daal, bon, mooy loolu quoi. Te instant bi dañoo nekk tamit ci projet am doom, te parfois samay jours fertile yi dañuy ñëw, mais daal gaañ gi daal ci jour yooyu daal mën na ci def benn daal. Après, xam nga, mooy loolu. Ma ne ah, man de jaaxle na. Léegi lan laa mën a def ci àdduna? Ak damay conseiller concernant tamit le fait que man su ma daanoo.
Ah, wax ngeen dëgg.
Avant muy sëq ci.
Waaw, man lan, attends ma chérie, man lan moo tax ma am ka, ah, affaire baa ngi doogay ñëw, TikTok a ngi doogay ñëw. Waa TikTok war naa def fii fu baadoole yi. Lii pour lan la? Coupé loo ñu suñu live bi, ñun waruñu woon coupé live bële. Ah, léegi bu defatee nii moom, wax dëgg Yàlla dama ko xoolal. Gis nga nit ñaa ngi nii léegi. C'est partout 49 personnes. Loolu laa gis kay, dem naa ci yeneen live yi xool, mais c'est pareil partout. Kon kay waruma woon couper live bi. TikTok coupé loo na ma sama live bi parce que pour man live bi moo am problème. Coupé naa ko ci zéro. Ñeneen ñu bari dañuy foog ne live bi coupé na. Am na ñoo xam ne du ñu ñëwaat parce que dañuy foog ne live bi pare jeex na. TikTok soof na trop, temps yëpp yii lay def, day jékki-jékki wàccee sa live bi ba 49 personnes. Ah nu gisuma ko. Yii bu amee dee leen ma ko wax, dee leen épinglé. Xanaa épinglé woo ko, gisuma ko. Ñoo ngi nii 6000 personnes kay. Non, gisuma ko woon. Non, ah, waxoon ngeen ma. Ah, dee leen teel a wax nag yéen tam, ngeen bàyyi ba ma coupé live bi naan ma waxoon nañ la bul coupé. Moom kay xam naa ne bu amatee dootuma coupé ti, waaye mënoon ngeen ma kaa wax. Mënoon ngeen ma kaa wax. Beneen yoon duma ko coupé. Beneen yoon même bu ñu amee une personne sax duma ko coupé parce que dinaa xam ne TikTok mooy def loolu. Waa, gis naa yeneen live bi après ci laa rassuré wu, dama ne kon ñëpp la, parce que yeneen live yëpp ñu ngi def pareil, ñoom tamit même personne. TikTok la, mais anyway, c'est déjà fait, c'est déjà fait. Allô?
Oui.
Waaw, ma chérie, ma chérie, nga ne yow lu la déranger mooy sa borom kër dafa bëgg kawlal bi wala bëggul kawlal bi?
Déedéet, dama ne moom buggul kaw lool noonu.
Waaw, bëggul kaw loolu noonu. Waa léegi te yow dangaa bëgg kawlal bi torop.
Non, sax du fait que man dama bëgg kawlal sax, mais instant bi dañoo am projet pour, xam nga, am doom. Léegi nag man au début man de nekkutoon di ma déranger parce que moom dafa ñëw loo xam, dafa nekk loo xam ne daf koy ñëwal parfois benn yoon ci semaine bi kese, wala parfois mën nañ toog 7 jours du ñu xoolante, parce que en fait man sax dama koy xool noonu ndax naan est-ce que kii moom wér na. Après wala boo ko laalee ni mu ne la dama sonn, xam nga, nana ni liggéey bi. Ok, léegi parfois nag semaine, parfois tamit ci semaine bi mën nañ def semaine bi yëpp di ci di soog ko, mais daal jaaxal na ma. Léegi tamit problème bu ndaw bi mooy tamit damay laajte tamit concernant man samay yëfu daanu yooyu.
Waa, na appel ba waa. Allo, allo. Waaye yow appel ba dem na di xay. Gis nga yi may rey TikTok. Non, allo, allo.
Oui.
Oui, waaw.
En fait, man dama am benn problème.
Xaaral ma chérie, xaaral. Non, déggul olof. Man je pense que la dame, je sais pas, Yàlla doo nga xam, mais je pense que elle est venue parler peut-être en français pour signaler sama live, je pense. Parce que xam ngeen ba mu ñëwee nee na déggul olof, dafa ñëw rek commencer directement tàllal di wax français. Je suis pas parano de, mais damay wax rek li am parce que yéen a ko ñoo ko gisandoo. Dafa ñëw rek commencer di làkk olof.
Te boo leen di seetlu, mu ngi naan man ak waa ji dañuy soqante. Kon cela veut dire ndaw si yàgg na di ma seetaan, yàgg na di ma seetaan bay utiliser sama terme soqante. Kon xam nga dafa ñëw pour signaler live bi. Moo tax madame, man maa la coupé. Yàllaa la mën. Ñëw nga pour signaler sama live bi, mais taxul sama live bi signalé wu. Seen soxor yooyu, man bu ko góor defee, ça me dérange pas, mais jigéen boo xamante ne day ñëw di def yi fu ñàkk xorom yi, franchement, ban intérêt la la amal, ma chérie? Ban intérêt la la amal nga ñëw signaler sama live? Ba nga ñëwee ba nga ne prix rek, dangaa commencé la français. Comprendre naa lépp, mais maa la bàyyi ngay développé. Dama bàyyi ba nga développé ba mu yàgg, ma freiné la. Pourquoi? Mais dama la bàyyi ba nga wax sa soxla ba teppeeku ba egg ci lool, ma coupé la. Kon xanaa du maa bandi, yow bandi woo. Kon xam nga bu ma woowaat, sinon naa la jox sa toroxal. Ok, soxor bon. Allo? Waaw, ba pare naan ma déggul olof, ba pare naan ma déggul olof, ba pare naan ma xanaa amoo agence buy protéger sa chaîne. Bu ko defee ba ne ko non, aw ma agence bi protéger sama chaîne. Mu dem fële ne leen amul agence, mun ngeen tëj chaîne am, mun ngeen def tout, chaîne am mun na tëj. Ma chérie, maa la mag, xale laa de, waaye ah, yow tamit xel mii, sama xel day nàcc luppee. Ma chérie, boo fi duggaatee di wax loolu, bu yow di nga dégg olof, ndax olof ya ma la nar a wax, foo toog di ko fàttali ko, ay jooy lay de sa yow, dootoo ko defati ba nga duggati fi. Allo?
Allo.
Oui.
En fait, man dama am benn problème bu traversé sama mémoire chaque jour. Dama soxla woon ay conseil.
Da nga?
Dama amoon problème boo xamante ne daf ma sonal daal, tout le temps day nekk ci sama bopp.
Waaw.
Ma soxla woon ay conseil.
Lu xew ma? Waa, ñii nee nañ volume da yokkal tuuti, ma chérie, s'il te plaît.
D'accord. En fait, man ba ma amee 17 ans, doon def troisième, la ma samay parents maye woon.
Waaw.
Ñu sëy. Léegi ma def fa 3 ans de mariage, am benn doom.
Waaw.
Après ma divorce. Yaaxal sama jëkkër, sama ex jëkkër bi yaaxal ma sama jàng. Léegi samay parents jël ma di ma fayal samay jàng.
Waaw.
May def formation di jàngee Dakar.
Waaw.
Logé sama kër maam Parcelle. Léegi am sama benn tonton boo xamante ne moom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Mais moom dafa loué, am na ñaari jabar, mais ñaari jabaram yi ñu ngi Touba.
Waaw.
Léegi un jour daf ma woo téléphone ne ma depuis ba ma dëkkee fii ba léegi da sa école nekkee tout près de moi, la moo tax doo ma seet si?
Waaw.
Ma ne ko d'accord tonton, dinaa jàpp jour ñëw seet si la. Un jour ma dem seeti ko. Ma demee seeti ko.
Waaw, yéen ay seytaane ngeen, muy fii yaa gañe ak fële yaa gañe. Waa, léegi ma chérie, histoire bi c'est intéressant.
Léegi ba ma demee seeti ko.
Waaw.
Ma yendu añ. Après ma naan ataaya, ma naan ataaya noonu nag, dama daal di nelaw. Ma yeewu.
Sa nijaay boobu, sa nijaay lu mu bokk ak sa papa wala sa yaay?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ak kan?
Sama yaay.
Waa, nga yow yaa dem seeti ji sa nijaay ndax nee na la fi ngay jóge, fi nga dëkk ak fi ngay jàngee dafa sori. Nga ñëw këram.
Maa doon jàngee Nord Foire.
Bul wax, bul wax ma chérie, waxal, waxal li ma wax rek. Waaw, mu ne la nga ñëw këram ndax fi ngay jóge di jàngi dafa sori, nga ñëw këram moo gën a jege.
D'accord.
Waaw, nga dem këram, léegi mu ñëw ne la mu jox la ataaya.
Ma yendu añ ba pare.
Waa, nga yendu añ, mu jox la ataaya, waa.
Mu jox ma ataaya, ma naan. Après ma nelaw.
Waaw.
Ma nelawee yeewu 18 heures jot. Fekk ci moquette bu ndaw bi laa toogoon. Ba ma yeewoo maa ngi fekk sama bopp ma tëdd ci moquette bu mag bi.
Waaw.
Ma tiit ne ko ton, lan moo xew? Mu ne ma dara xew, dangaa jékki-jékki rek nelaw. Ma ñibbi, ma daal di daw dem ñibbi.
Attends, pardon. Noonu noonu, ma chérie, bu dee dangaa def haut-parleur, dindi ko s'il te plaît. Parce que sama voix bi mu ngi résonné ci suuf. Waaw, yow nga ne ba mu la joxee loolu, ma chérie, ba nga nelawee noonu, ba nga yeewoo, nga ne ko lu xew, mu ne la dara, dangaa nelaw rek.
Waaw.
Tapote leen, dem leen 1 million, mes bébés. Waaw, léegi?
Léegi ma laaj ko lan moo xew, mu ne ma dara xewut. Man xam naa ne dara xew na parce que man vierge ma, xam naa bu baax ku jaar sama kaw ak ku jaar sama kaw.
Yow, sa nijaay bi moom dong moo dëkk? Ana jabaram? Ana waa kër ga?
Moo dëkk. Am na ñaari jabar, ñaari jabar yëpp ngi nekkuñu fi daal, ñu ngi côté village daal, Touba lañ nekk.
Waaw.
Léegi bu ma ñibbee sama kër, dama yegg rek teg sama sac, jubali ci douche bi, xool, gis sama taat bi tooy. Après si laa ko woo, ma koy expliqué ak yooyu noonu, mu menacé ma ne ma vierge, koo wax ne dama yegg sa kaw du la gëm, te bu boobaa sa àdduna mën na cee yàqu, say parents mën nañ la cee bàyyi. Lépp boobu ba léegi nag kenn yóbbu ko ci sama famille.
Booba léegi ñaata temps la am?
Boobu ba léegi un an lay tolloo, ndax arrêté naa ba ñibbisiwaat fii de ci samay parents.
Un an?
Waaw, arrêté naa sama formation bi ma doon def fële Dakar.
Waaw.
Mais sama copain bi ma nekkaloon, dama ko bëggoon tellement, man ak moom tamit, moom mu ngi dëkkoon sama côté école. Ma daan jóge man fi ma dëkk nii di dem foofu xadara côté yooyu noonu. Mu remarqué benn changement sama kanam. Après fekk sama copain moom demoon na ba bëgg maa tekki. Mu remarqué benn
Ma chérie, waxal, waxal ci kaw, waxal ci kaw. Nee naa la nga dindi haut-parleur, ma chérie.
D'accord. Léegi sama copine ba mu remarqué ab changement ci sama kanam, mu laaj ma, yóbbu ma plage, laaj ma, waxtaan ak man dara, ma expliqué ko.
Est-ce que yéen a ngi comprendre li muy, ñëpp a ngi naan volume? Ma chérie, waxal correctement s'il te plaît, wala boog nga wàcc parce que lii tamit neexul.
Yéen a may dégg?
Waaw, léegi ñu ngi lay dégg, waaw, ñëwal.
Voilà, léegi sama copain ba ma yóbbu plage, copain ku baax la woon, macha Allah, amoon benn problème, waxtaan ak man, xam na ni am na changement, am na lu xew, si laa ko expliqué.
Waaw.
Sama nijaay bi daf ma violé yooyu noonu, mais par la suite daf maa xas ne ma yow réglé woo et tout ça, la ngay def foofu, koo xamante ne moom kese moo dëkk, la ngay wuti këram yooyu noonu. Mais bon, man waxuma dara, dama noppi rek, kon ko xam naa ne man maa def deful te wax na dëgg, koo xamante ne moom kese moo dëkk, jarul loolu.
Ouh, je suis désolée, mais je peux pas. Sama nopp yi, sama tympan yi mooy metti. Ouh. Trop de bruit. La ilaha illallah. Allô?
Allo.
1 million, c'est bien, mes bébés. Nañ dem 2 millions.
Salaamaaleykum, naa def?
Ça va, ma chérie. Alhamdulillah.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulillah.
Waa, man de dama amoon benn cas ma bëggoon partager ak yéen.
Waa, Aïcha.
Waaw, maa ngi lay nuyu ba pare di la remercier parce que li ngay def nii am na solo, day tax nit ñi mën a divertir, mën a génne aussi li nekk si ñoom. Parce que jamono bi moo doy waar léegi, doo mën partager kenn ak sa situation.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay xalaat ëllëg.
Dëgg la de.
Waaw, man nag dama marié wu, ça fait 14 wala 15 ans, man na 15 ans. Ëpp na ko sax. Dama teel a am jëkkër. Waaw, dama wax ko si, dama teel a am jëkkër.
Waaw.
Sama jëkkër nag dañ doon génn.
Waaw.
Man dama nekkoon si situation bu macha Allah. Moom tailleur la woon. Ñuy génn. Léegi sam papa nekkoon nit koo xam ne, xam nga rek, day am parents yoo xam moom wax dëgg Yàlla, peut-être dañu seen jàmm la ñuy bëggal seen njaboot. Ñuy génn ba mu yàgg, man ak moom ñu am problème. Mu bàyyi ma. Sam papa doon ko gis ci kër gi, gisatu ko, mu laaj ma. Ma ne ko diw de dañoo am problème affaire yooyu.
Waaw.
Mu ne ma, ma ne ko ah, mu ne ma waa baax na. Léegi boobu noonu sama papa présenté ma keneen ku nekk extérieur. May waxtaan ak kooku, mais kii laa bëgg moom tailleur bi. Ñu doon dund mbëggeel, wax dëgg Yàlla. Man tamit ñu doon dund di partager lu bari. Pour résumer rek, dafa gudd.
Waaw.
Léegi ba ma commencé di wax ak kee, mais man bëgguma kooku, moom mu ñëwaat ñu juboo. Juboo bi sax man maa ko recherché ji, man maa dem.
Diagne Soda, ma maman, merci.
Léegi bi ma demee juboo moom, sama papa nag foofu d'accord aussi, parce que nee na ma nit bu la quitté te ba mu la quitté téléphone am woo ko ne ko ndey lan la la def, mu ne ko carrément dafa am ku ma doon génnal. Moom laa delluwaatal. Nit bu la defee loolu da nga ko war a bàyyi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ah, man moom ma topp sama mbëggee rek, ñu nekk, nekk noonu, nekk noonu.
Attends, ki ngay wax ni kan la, sa ex bi?
Non, sama jëkkër bi may sëyal nii.
Merci mixte. Ah, ki la sa papa, ki moom nga sëyal nii?
Déedéet, ki ma bëgganteel. Léegi kee moom dañ doon déggante, mosuma ko gis, mi ngi États-Unis, mosuma ko gis.
Ki la sa papa boole?
Moo ma mag nag.
Ok.
Waaw, moo ma mag fuuf sax.
Ndax ba may nekk xale fii la ma bàyyi woon moom, mu ne man fàttalikuwuma ko. Léegi ma nekk kii, après nag ñu dem ba si biir, mu ne daf ma bëgg a takk. Sama papa ne du ma ko may, du ma la ko may.
Waaw.
Ndax benn, kii du sa nawle, ñaar, kii respecté wu la, kii bis bu la takkee dina la humilier, ndax fii la la bàyyi ndax jigéen. Mais xam nga ñun mooy loolu, dañuy topp suñu mbëggeel.
Ah waaw, ah ok, waaw.
Waaw, moom laa bëgg. Léegi Yàlla def sama papa ñëpp ñëw, imaam ku ne mu ne dee duma ko may. Xam nga situation bi metti woon. Ah, Yàlla def ñu daal di sekk, ma jële si ëmb.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais doom boobu dundul.
Waaw.
Ndax sama papa daf ma dóoroon ci ëmb bi.
Sa papa moo la dóor ci ëmb bi? Sa papa lu mu lay dox di dóore noonu moom? Ci ku ëmb?
Waaw, papa dafa tàng daal, dafa tàng.
Waaw, waaye bu tàngee di la dóor ba nga ëmb nag, waaw.
Mais waxuma dara, waxuma kenn dara. Bañ ma laajee dama ne damaa daanu, ndax xam naa ne bu ma ko waxee rek dina indi leneen daal.
Waaw.
Léegi sama papa jàpp fu mu jàpp. Léegi samay nijaay nag jël décision ne kii dañ ko koy may, ndax suñ ko ko mayee lii ko dal mën na ko dalaat. Sama papa ne sama yoon nekku si.
Waaw.
Buñ koy takk du ma fekkee, sama mbokk du dem, xam nga.
Waaw.
Léegi samay nijaay ñoo ma may ak sama benn maam ak sama doomu baay.
Waaw.
Biñ ma mayee ba sama papa yëg ko mer daan ne jour boobu mu ne ma doo fi fanaan, comme mayee nañ la, jël génn sama kër nga dem, muuruwuma sax.
Waaw.
Waaw, génn sama kër. Sama jëkkër nag boobu mayuma dara, 25 000 sax la yëkkati woon jox ma, boobu da tailleur la.
Comme yow bañ la li nga sëy yëpp, sa jëkkër sa kër la la daan fekk di soqanteeg yow?
Déedéet, man maa ko doon fekki.
Waaw.
Man maa doon dem néegam. Léegi après ma dem sëyi. Affaire bi may dund lu metti nag. Bu ma demee suñ kër sama papa damay dàq affaire yooyu, mais ma xam ne waajur waajur la te man maa tooñ.
Waaw.
Ah, man nitu jom laa. Te ki may sëy dama ko bëgg te Yàlla rek tax, bañaluma ko dara, defal naa ko, muñal naa ko. Ndax nekk naa fii, nee naa la suñu waa kër dañoo nekk si situation, macha Allah.
Waaw.
Doon naa nekk fii, du ma lekk, du ma naan, mais kenn du ko xam. Mais gis nga ma sama photo noonu, te sama doom, sama taaw am na léegi mu am 17 ans.
Merci.
Kii ma am ak moom, am naa ak moom instant bi ñeenti bant.
Waaw, mais problème bi lan la, ma chérie? Comme ni nga ko waxee, explication bi xaw a gudd. Problème bi lan la?
Waaw, moo tax damay ñëw nii, damay ñëw nii.
D'accord.
Léegi nag mën naa ne 3 ans yi ñu génn, te dañ doon dund dund boo xamante ni macha Allah, ku ñu gis ñee ñu ba famille bi léegi ñëpp nekk benn. Sama papa ñëwaat, sama papa day ñëw di ma seet si fii, ñëpp nekkaat benn daal.
Ok.
Ñu fàtte.
Ok.
Mais sama jëkkër dafa 3 ans yi ñu génn, man ak moom suñu diggante moo neexut, ndaxte yaayam def na ma fi lu ne, mais dama toog muñ, comme que dama ne man maa xëccu, moom laay sëyal, te sama papa dana ma di nga fa dee. Ma géré mère bi, amul lu ma deful, bu ma ko expliqué duñ fi jóge, moo tax.
Merci papa.
Ma géré rek, musuma wax kenn dara. Léegi sama jëkkër, nit xam nga dafa am góor ñoo xamante ne bu ñu nekkee jigéen mu leen di muñal ci bu muy metti, su neexee ñoom loolu la ñuy jàpp.
Waaw.
Maanaam duñ la defal.
Waaw.
Duñ la teral en fait. Te jigéen boo nekkee ak moom, pour man da nga ko war a teral, surtout ki nekk ak yow ci bi nga xamante ni amoo dara, Yàlla léegi tàccu na la, macha Allah. Pour man da nga ko war a teral, siggil ko, n'est-ce pas? Man dama bëgg sama bopp. Soo ma gisee, ku ma gis daf may bëgg.
Ma chérie, c'est quoi le problème, s'il te plaît?
Léegi daaw ñu am problème.
C'est quoi le problème, ma chérie?
Voilà, daaw loolu daal ma koy dund ak moom, maanaam affection bi ma bëgg mu yëg-yëg bi, di ma jëndal ay cadeau wala mu may jëndal dara wala mu may may xaalis comme sama moroom yi ni ñu koy defee. Ku ma gis nag day foog ne maa ngi am lu dul jeex, mais man damaa nekk femme businessman, damay daanu di jóg. Du ma defal. Léegi ñu am problème, mu dóor ma fi ba gaañ ma, gaañ bu metti. Ma dem suñu kër toog fa daaw. Léegi bi ma fa toogee ñu wax, man leen man pare naa si sëy bi, na ma may sama baat, du ma fa dellu. Sama papa ne ma ah, sa décision la de. Ma ne ko du ma fa dellu. Mu ne ma man njaboot gi, affaire yooyu. Léegi nag ci biir loolu ma am comment ma ni xaaral man daal, parce que sentiratuma si moom comme lu ma doon sentir si moom bëggeel daal.
MD lu sa xol di bon yow.
Ah.
Non, non, ma chérie, c'est que xaaral ma chérie, woowaat ma après.
Miss.
Laaj naa ko trois fois, du cinquième fois nag, franchement. Allo.
Miss.
Bu ngeen ñëwee dee leen gàttal histoire yi. Nit ñi woote dañoo bëri, ñu bëri dañ may ay semaine dañuy tegle di ma woo, di ma woo, du ñu mën a dugg. Mais yéen bu ngeen amee chance dugg, affaire yi résumé leen ko ngir Yàlla, sinon ñëppay nelaw. Man mii après bu ma comprendre début bi, après damay réer, du ma comprendre ati, parce que fi mu ne nii comprendre ma dara actuellement ni daf ma réeral ci histoire bi. Allo.
Waa Miss.
Oui.
Miss, wàññi sa loxo. Noonu yaa ngi siisu. Miss, soo jekkoo del baare.
Lu xew?
Àddina Yàlla ko moom de.
Waaw.
Ñii dangaa jongo ma nooni nooni. Man sànq dañ laa coupé. Man daa may def de gis ay góor yu toog di débat. Naan dañoo.
Non, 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 bul wax ci ñooñu, bul wax ci ñooñu, ma chérie, bul wax ci ñooñu.
Mais man damaa kontaan ci yow. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Dangaa kontaan ci, waaw kay, man yii laay bëgg di dégg, damaa kontaan ci yow. Wuy la ma sàjj tey. Wuy la ma sàjj tey yow. Oh.
Déedéet, déedéet, du ma ko laal, du ma ko laal. Bii démarche. Non, xale yi gëj nañoo nelaw. Yaa fi ne affaire bi yow. Liggéeyu ndey la day feeñ ci biir affaire bi yow.
Dangay seet lii rek, dangay seet lii rek.
Ak rek sa sago.
Kii seytaane la. Bu ngeen ñëwee moom bëgguma kenn wax fii ay affaire yu dañ lay live ak lii. Non, non, non. Da ngeen di ñëw rek, waaw, apprécier live bi, xam nga, waaw, yooyu baax na, mais non, non, non. Duñ leen may buzz, nee naa la. Ñoom nañuy wax ci ñun, duñu may buzz nit ñi di ñëw, mais déedéet, bu fi kenn jóge di dem foofu, ah, bëgguñu loolu. Fii la neex-neex bi nekkee. Allo?
Allo, oui.
Oui.
Ça va, Miss?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
En fait, man de dama bëggoon partager sama benn problème.
Waaw.
En fait, pour de manière très simple, pour mu bañ a yàgg.
Waaw.
Man dama bokk ci famille boo xam ne daal ku nekk sa mbokk di nga ko may.
Waaw.
Te man mën naa wax.
Pourquoi? Kii moom coupé wu ma ko, gis ngeen ne sama loxoy fii la nekkoon. Gaaw naa ne yorox laan, waaye kii moom coupé wu ma ko, moo coupé boppam. Xam naa connexion 100 francs la jënd, du ñàkk. Connexion 100 francs la am. Allo?
Waaw, allo, Miss, na nga def?
Ça va bien, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Waaw, ñu ngi bëgg di kontaan. Ñun daal, histoire yeeg cas yi moo ñu fi téye. Nay gàtt te saf, nay gàtt.
Waaw, nay gàtt te saf moos, ndax moo ñu fi tax a toog. Non, c'est yéen, bàyyi leen ko léegi nag, ñoom dañ ñuy seetaan, bu leen tax ñu jóge fi, parce que après dañ ñuy may buzz nag. Bu leen leen merloo. Allo? Allo?
Allo?
Oui.
Ça va, Miss?
Ça va bien.
Naka mu?
Ça va, alhamdulilah.
Ah, Miss, man chaque jour heure bii damay tëdd, dama tëdd sax ci kaw lal, ci moquette bi laay tëdd.
Dégg moo dàqati yow.
Di seetaan, di la déglu, macha Allah.
Merci, ma chérie.
Ba pare nag boole ci tapoter bu metti, di insister nag.
Billaay, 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 sonn ngeen moom.
Kontaan ci yow.
Merci beaucoup.
Kontaan naa lool sax.
Merci, merci, ma chérie.
Chaque jour yaa jël sama temps guddi bi, sama jëkkër daan jékki-jékki di xandoo, ma ne mii su ma xoolee bu décroché sama ak xandooru jëkkër yi laa koy tegal, ba xam ne man moom rek laay topp.
Non, bu ñu ñëwee ci live guddi yi mu gën a neex, incha Allah.
Non, guddi yow da nga ma doon wéttali.
Billaay, non, dinaa def léegi, dinaa def 2 mois, deux fois ci mois bi, par samedi daal dinaa def live, incha Allah.
Mi ngi noonu. Mais Miss, dafa am lu ma la laaj man daal, sama jëkkër.
Waaw.
Moom daal xërul ci kaw lal bi daal. Début bi nag man la woon ba may soog a sëy. Bugguma woon kaw lal.
Waaw.
Mais léegi nag affaire bi dafa nekk, daf ma daan xas: yow da ngay ñëw rek tëdd, yow da ngay ñëw rek def nii, di ma xas.
Waaw.
Léegi nag man bi may dem bay góorgóorlu, fekk moom doyal na. Xaw ma daal nan laa koy waxee.
Ah, comprendre nañ li nga wax kay, leer na nañ, waaw.
Ok, fekk nag moom, man maa léegi maa sawar que moom sawaratul daal.
Ah, waaw.
Mi ngi noonu.
Waaw. Loolu lu tax, cela veut dire yow boo ñëwee si sa jëkkër, ma chérie, nu affaire bi di demee, yow boo ñëwee di ko xaw a kii, di xaw a tâter le terrain, moom mu ne du ca dal, daa sonn wala des trucs comme ça.
Mais noonu, waaw, liggéeyam nag moom dafa metti, parce que des fois day sonn moom, dama koy comprendre. Mais kenn mënul dëkk ci sonn chaque jour xanaa.
Ah waaw, ci benn instant de, wax dëgg Yàlla, ndax liggéey boo gis am na dimanche wala samedi ak dimanche.
Moom bu bëggee, kenn du ko teree jot lu mu bëgg.
Waaw.
Waaw, man yenn saa yi su ma bëgg di nga def feem bu ne muy xan, dégguma la, yenn saa yi mu tegal la xandooram yi ngay déglu, muy xandoor ay xandoor.
Waaw, léegi wax nga, waxtaan nga ceeg moom.
Non, su ma waxtaanee ak moom daf ma naan: yow gis nga heure bi may xëy te bu sama conteneur yi ñëwee damay sonn, parce que ñi may liggéeyal du ma leen bàyyi ñoom kese ñuy liggéey, dama leen di jàppale waale. Moom dafa am laa biir moom. Mais man pour man góor ak jigéen moom, ji góor warta doyal jigéen, man pour man loolu waaw.
Soo leen gisee Bintu Diouf, tage leen ko. Pourquoi ñu koy tagee Bintu Diouf? Bintu Diouf lu mu def? Ma chérie nag, fi nga nekk xale yi bari nañ bruit de. Ouh.
Xale yi waa xaama tëj buntu néeg bi.
Waaw, dama ne ma chérie, est-ce que laaj nga sa jëkkër, wax ko ne comportement bi ça va pas? Nga ne ko je comprends, semaine bi mun nga ne da ngay liggéey, semaine bi du ñu am temps, mais boo demee ba week-end bi nag, ah waaw.
Ah, mi dañ ciy waxtaan moom. Su ma ko waxtaanee mer daan ne ko jàng may jox xaalis, maa ngi lekk, maa ngi naan, mais loolu indiw ma fi et tout ça. Léegi da ngay gis semaine boobu day góorgóorlu rek, mais bu bëggee de da ngay leen na ne kii dafay bëgg nelaw, mais du day bëgg daal man du ma mer, mais xam naa tamit peut-être yaramam mooy sonn, comme xam nga.
Ok, nu waa, ok.
Waaw.
Je vois.
Mais nag pour man sa yaag sa jàpp ci kaw lal moom dafa war a neex.
Diagne Soda, ma maman, merci. Waa, dama ne ma chérie, wax dëgg Yàlla, sa jëkkër wax nga ko ko, nga ne nan la réagir ba nga ko ko waxee ne ko ça va pas?
Waaw, su ma ko waxee moom, guddi boobu moom daf may bégal ne man damay sonn rek. Waaw, bu
Kon moom il faut nga wax mu doogay def ku def loolu. Abi Rokié, ma chérie, merci beaucoup ma chérie, t'es adorable. Waa, dama ne ma chérie, peut-être comme ni nga ko waxee, sa jëkkër daa laa biir, waaw, dafa bëgg di yooyu yëpp, c'est très bien. Ku def boobu? Maguette, merci beaucoup ma chérie, merci. Waa, force à moi, hein. Merci beaucoup ma chérie pour la force que tu m'envoies. Dem leen 3000, yéen demagu leen 2 millions ba tey. Tey moom contrôlé wu ma trop. Dem leen 3 millions, dem leen 3 millions balaa fin wu live bi, comme ça ñu mën a lële. Merci ki bind loolu. Waaw ma chérie, dama ne mun na di sonn di jàppale copain am, na jàppale àdduna bi yëpp, loolu ça le concerne. Mais ma chérie, wax dëgg Yàlla, ci kaw lal bi waxuñu la chaque jour ngay nekk mbëru làmb. Kenn mënul loolu. Xanaa ñoo xam ne dañuy jël ay mbir ba taxaw ba dëgër. Waaw, te ñun boobu bëgguñu ko, bu naturel bee dàq bu mënee ne. Mais ma chérie, dama ne sa jëkkër jooj ci boppam dalaa war a jox li nga yelloo.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, yow wax nga ko sax, nee nga moom bu la soxlaa doo soxla di neexal di def dara. Kon cela veut dire bu bëggee dina mën. Moo tax na la jox li nga yelloo. Bu fa nekk sax di ay xulloog yooyu, non non non. Gis nga yow, bu fekkee da nga koo soxla, góor yenn saa yi da nga koy yar. Du yaru reewande wala des trucs comme ça de, non non non. Du yar pour tas sa sëy, pour des trucs comme ça, juguñu ci pour loolu. Mais yenn saa yi, comme góor ni muy yaree jigéen, noonu la jigéen di yaree góor. Noo koy yaree mooy tout simplement sa jëkkër moom bu la soxlaa, macha Allah, day ñëw soq sa gën a amul demal ma ñëw, yow da ngay disponible. Te yow teewul yaa ngi liggéey yow.
Non, man liggéeyuma.
Waaw, même boo liggéeyul ma chérie, yaa ngi togg, yaa ngi yàq sa doom, yaay noonu maa leen di dégg, toppatoo xale yi, loolu rek liggéey la. Man nee naa benn doom laa am, waaye benn doom bi damaa mel ni 100 doom laa am, tellement que day occuper sama temps. Boole kaak liggéey dafa métti. Yow moom lu mu liggéey fële rek, yow liggéey nga lu ko raw. Liggéeyu kër moo gën a métti loo gis. Moom au moins dina am pause, yow amoo pause. Yow da ngay liggéey suba ba guddi jot, boo demee ci kaw lal bi ngay liggéeyaat foofu ci kaw lal bi. Kon xam nga yow amoo benn samedi ak dimanche.
Déedéet.
Moo tax nag ma chérie, yow kuy sonn rek yow lay jàppale, yaa ko gën a sonn aller retour.
Ah, man de sonnam bi.
Moo tax nag ma chérie, gis nga bu fekkee dalaa soxla, bu dee dalaa soxla, yow bàyyi ko moom mu wax. Déglu ma ma chérie, wuy ma, wuy ma. Bu dee sa jëkkër dalaa soxla, bàyyi ko moom ma chérie mu dem ci tool bi ba mu bien. Première fois bi nga bàyyi mu dem ba mu bien. Deuxième fois boo ko soxlaa muy jaay foofu damaa sonn, des trucs comme ça. Ma chérie, bu la soxlawaatee, bu fa nekk di xulloo xeex de, parce que chaque jour yow tamit munoo boo soxlaa sa jëkkër xulloo ba woo àdduna bi yépp pour mu mën laa bégal. C'est pas le but tamit. Il faut que loolu nga changer ko une bonne fois pour toutes. Mooy nag bu ñëwee, boo ko soqalee ba mu neex moom nga soxla ko, bu wax dëgg Yàlla joxu la li nga yelloo, ma chérie, bu fa nekk di xulloo, yow mayal patt bi rek nga dem tëddi nelaw. C'est pas évident nag, c'est pas évident, parce que am envie ba pare ki ngay boo da ngay gis góor boo ko defee day bokk golo gi fan yooyu yëpp dalay dammal xef, parce que am envie soqante woo dafa métti ci góor ñi. Xam naa ñoom seen xel dañoo jàpp ne ci ku góor rek la métti, alors que métti na ko ci ku jigéen. Jigéen day soxla góor, jigéen day soxla góor, mais yow njaaloo woo, sa propre jëkkër nga soxla, sa jëkkër xañ la boppam. Merci sama élément. Mais franchement, on est où là? Moo tax ma chérie, defal noonu, parce que lii boo ko changé wul nii, nii rek lay continuer, du ma sa changé.
Du mës a changer. Il faut parfois ñuy xaw a wane suñu côté férocité tuuti ñun tamit.
Demul fenn, bu bëggee génn ñun ñooy ànd, ah, mën na partager ak yëpp, teg na ma sama place, mais man loolu daal man mooy sama problème.
Waaw, moo tax nag comme loolu rek mooy problème bi, moo tax loolu da nga ko war a seppi teg ko nale. Il faut nga dindi point négatif boobu, nga xaw ko dindi teg ko nale, ma chérie, parce que bu yàggee leen mun na jur leneen ëllëg, on sait jamais. Mun na jur leneen ëllëg.
Chaque jour mu bëgg a dugg pour nga conseil ma ci lan laa war a def chaque jour.
Moo ngi noonu, sa solution mu ngi noonu, ma chérie, demal def ko, di nga gis changement. Gis nga boo ko xañee noonu, gis nga beneen yoon buy kiiwaat dina réfléchir: ah, mu ngi may jox tey, bu ma ko joxaatul nii rek la may def. Te boo ko joxaa, boo sotewaatee benn yoon bu la soxlaa, nga ne ko damaa sonn, moom it lim la wax nga wax ko ko. Bu la nee ah kon tey nii la, nga ne ko ah nijaay, dangaa fàtte. Nga ne ko keroog kat man maa la soxla woon, wax dëgg Yàlla. Nga ne ko yow tamit xoolal ndax lii logique na rek. Nga ne ko dañoo mën a dëkk ci lii, waxal rek ndax lii logique na. Man bu ma la soxlaa, yow boo ma soxlaa damay disponible, duma ci teg baat. Nga ne ko yow bu ma la soxlaa, wala yow dangaa foog ne yow rek a am plaisir. Nga ne ko man bu ma la soxlaa, noo déglul ma chérie, déglul. Nga ne ko yow bu ma la soxlaa doo disponible. Nga ne ko xoolal rek ba xam par rapport ak man ak yow, xoolal rek kan moo am tort ci mbir mi rek, xoolal. Di nga gis bu dee nag du ku dëgër bopp, dina conscienté ci li nga wax ba pare dina changer jikko. Waaye bu dee changé wul, ma chérie, bu ko defaatee yow bul def benn yoon de, tëbal ñaar ba ñetti yoon. Góor danga koy yar, jigéen danga koy yar, waaye góor danga koy yar.
Baax na, waaw.
Kay.
Kontaan naa.
Waaw, je t'en prie, ma chérie. Yow tamit go jigéen day soxla, surtout bu fekkee ñun ñi nga xam dañoo yàgg sëy. Mais boo yàggee sëy da ngay soxla sa jëkkër, da ngay soxla sa jëkkër, amul demal ma ñëw. Mais góor yu bari, je sais pas, dañuy jàpp ne comme jigéen ñi, góor rek moo war a am plaisir, dem jëli ji jabaram, dem soq ci gënn gi ba aana lax, nga dem tëddi nelaw, won ñu say xott yu ñuul wala yu xeer. Ngay soxla, buñ la soxlaa aussi dangaa war a disponible, dangaa war a disponible, joxe sa awra, loolooy li war. Kan moo yéegal ñi? Kan moo yéegal ñi? Kan moo yéegal ñii ci live bi? Bàyyi comme duñu wax kay, ñoom ñëpp ne tekk rek, moo tax ñoom ñëpp laa dégagé. Allo?
Oui, ma ne bu ñu ñëwee am naa fi ñaari doom.
Waaw.
Léegi moom au début daan woon nangu ma liggéey. Man liggéeyu ma, ma teeg ma dégg ay ndigalam.
Waaw.
Ñu dem ba ci biir defaratuma dara. Léegi man ma fippu, ma commencé liggéey. Ma commencé indi ay tànk bukki.
Ki ngay liggéey, ki ngay naka, ki nga nekkal lan la? Sénégalais la wala beneen xeet la?
Sénégalais.
Ok.
Sama mbokk en plus.
Sa mbokk la, sëyu mbokk la. Ok.
Ma commencé indi tànk bukki bu ma commencé liggéey. Man ma jàpp, ma jàpp, ma ne man duma bàyyi sama liggéey parce que defaroo ma dara, duma toog man tamit di yaakaar ci yow te dooma defaral dara, te ma mën a am possibilité liggéey si dëkk bi. Léegi mu mer ci loolu. Su ma liggéeyee, su ma wàccee, su ma ñëwee, xuloo yu bëri, ba benn jour sax dama fipp. Ma ne ko dama may sama baat.
Waaw.
Mu ne ma sëy bi man takkuma ko woon, yow takkoo ko, nañu woo parents yi. Ma ne ko ok. Moo woowee sama papa, sama papa moom mu arrangé comme que mbokk la. Mu ne ma nañu bàyyi noonu, mu ne ma nañu bàyyi noonu, garaawul. Léegi ñuy def noonu, di def noonu, léegi ba tey jii may wax ak yow, ñu ñoo bokk kër, mais ku ci nekk ça va, ça va bien lañ sekk. Man bëgg naa cee génn, mais ndigalu waajur laa dégg, mais fu ma nekk nii j'en peux plus.
Ah ma chérie, tu n'en peux plus, sa magu bopp nga kay. Sëyu mbokk la, xanaa mbokkoo gi ngay bañ mu tas moo tax.
Parents yi loolu lañ ci bañ.
Ah mais ma chérie, parents yi sëyuñu, yow yaay sëy aussi. Yow yaay sëy, métit bi yow yaa koy sentir, métit bi yow yaa koy dund. Parents yi ñoom ñu ngi dund seen bànneex de, yow yaa yor métit bi actuellement nii. Ba nga demee ba marié, say waajur ca la seen loxo wàcc ci instant yi, say waajur doonatuñ sa kilifa, loolu la ñëpp di wax. Kon dama koy répéter.
Loolu la ñuy wax. Boo xasee ba sëy, toppal sa ndigalu jëkkër, defal sa lii, defal sa lële. Sa jëkkër nag teguwul ci yoon actuellement nii, ma chérie. Say parents yoruñu sa sëy de, wax dëgg Yàlla. Mais comme man fii moom duma wax nit divorcer. Yow yaa xam loo mën a supporter, yaa xam loo mënul supporter, ma chérie. Bu fekkee tu peux encore supporter di déglu say parents, ah, déglul say parents rek, Yàlla baax na, ma chérie.
Waaw, ok, d'accord, merci tamit ci Déglu bi.
De rien. De rien, ma chérie. Man loolu sëyow ma ko sax. Man bu ma nekkee di sëy sama sëy, wax dëgg Yàlla, ma dem ba sama jëkkër tegatuma place moom, waxuma la divorcé, may naa divorcé ba ut ku ma àndal ci divorce bi mu yéenam. Samay parents kay dama leen di wax rek damay divorcé parce que mënatuma si sëy bii dara. Kër joo xam ne tegu la place, góor nga xam ne bu la bëggee fase, xoolu ci Yàlla, xoolu ci yonente bi, xoolu ci say parents, xoolu ci mbokkoo, dalay fase teg la nële, uti keneen. Yow nga ne dangaa bëgg génn ci sëy bi, ngay toog di xool say parents, xool say parents, ma chérie, toppal ndigal say parents. Àdduna amul solo. Allo, àdduna amul solo. Peut-être dina dem ba jeex, dina jeex. Allo, allo. Ah, Samsung, réseau bi bu ma leen nee daf maa bañ rek, daf maa bañ. Réseau bee ma bañ, pourquoi, je sais pas. Allo, allo.
Allo.
Oui.
Allo, oui.
Oui.
Ma chérie, noo def?
Ça va, alhamdulilah, ma chérie.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
En fait, man dama amoon benn cas.
Waaw.
Bi ma sëyee ak léegi mu ngi toll presque si 2 ans.
Waaw.
Mais sama jëkkër daal dafa gaaw a daanu, moom presque mënul def sama kaw une minute.
Dem leen 3 millions, mais bébé mënul def sa kaw une minute, une minute.
Mënul def sama kaw une minute. Parfois sax da ngay dégg ku naan bu daanoo première bi du yàgg, mais bu jugaatee dina yàgg, mais bu jugaatee day nooy, du mën dara, day nooy, du ma yëg dara.
Te mu ne jugaat na noonu, mu ne koddal na noonu.
Te billaay aw ma ku ma si waxal, moo tax ma ne xaama woote laajte ba xam.
Nii une minute moom yéeme, une minute nga wax, une minute.
Du mat sax une minute, mënul def sama kaw une minute, suy dem, suy dem rek day daanu, billaay miss. Affaire bi dafa ma jaaxal trop, presque maa ngi siy bëgg a def 2 ans. Man damay soxla sama bopp trop, mais mënuma satisfaire. Te man bëgg naa ko bëgg boo xam ne bëgguma ko def yenn yi daal. Affaire dafa ub sama bopp.
Waa 2 ans mu, mais nga ne bu ñëwaatee deuxième round bi ñaa day noppalu avant muy ñëwaat deuxième round, wala day ñëwaat directement deuxième round?
Deuxième round bi, mais par exemple su nekkee 23 heures, balaa muy mën a jugaat foog mu ñëw ba ci fajar gi ba pare. Bu jugaatee day nooy, du mën dara.
Eh, wuyul Xadi Dambal, sama xarit bi nee na nga ñëw mu may la ay garab nga jox ko sa jëkkër te Yàlla tax, ndeysaan, ak a baax kay. Waaw, moom de day joxe ay garabu kàttan. Sa jëkkër xanaa bëggul jël moom ay garab pour mën a, macha Allah, 2 ans.
Ah, man musuma ko gis mu utiliser benn garab.
Am ngeen doom mu ne?
Non, amuñ doom de.
Amuñu doom. Sperme bi yolom. Waaw, ma chérie, une minute moom wax dëgg Yàlla. Te bu ñëwaatee, ma ne ndax buy ñëwaat day noppalu wala du noppalu?
Bu ñëwaatee, par exemple buñ sëyee ay 23 heures, mën na demaat ba ci fajar gi buy doog a mën a jugalaat. Te bu jugalaatee day nooy, du ma mën a dara dara dara.
Ah, lu nooy kay, ma chérie, booy dugal sax xanaa di nga fa forcé. Yow forcé googu rek nelaw loo na ma ci kaw lal bi. Forcé googu ngay jël sa awra di dugal par force si biir aana rek nelaw loo na ma. Loolu dalay découragé loo, sa yacar day yàq.
Billaay daf may découragé loo.
Sa yasa day
yàq. Sax wax ak moom.
Yee ma chérie, kii waxuma la feebar de, waaye feebar plus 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 la def moom. Kii foog mu faju. Xadi Dambal mu ngi noonu di joxe numéro. Nee naa bu ngeen amee bépp feebaru biir néeg, feebaru sëy, Xadi Dambal moo ngi noonu, moom day jox jaay ay garab yu baax te nit ñi nee nañ ma baax na. Moo ngi nii, bind ko fii. Ma chérie, est-ce que doo dem ci Xadi Dambal nga jënd ci garabam yi nga jox ko sa jëkkër tamit ndax mu mën laa satisfaire? Kii kay dafa yoom. Yoomul sax ndax mu ngi kondal di daanu, mais yoomul, yoomul, yoomul.
Doy na waar.
Mais ma chérie, sa jëkkër Nee ko déjà na dem hôpital. Man chaque jour, chaque fois dama koy wax balaa ma chérie xaama coupé parce que dafa bëri bruit. Déglul, maa ngi lay wax sama réponse. Déglul ma coupé parce que dafa bëri bruit.
D'accord.
Waaw, merci. Ouh, bruit bi. Xaaral ma chérie, xaaral. Na dem hôpital, na sa jëkkër dem hôpital, mu ñu xool ko ba xam du problème mu hôpital ba pare. Bu hôpitaux yi bu ñu munul dara ci moom, après mu doogay dem ci lële. Man chaque fois dama koy wax, balaa ngay dem ci garabu olof bi, demal hôpital ba pare. Peut-être faju tubaab la bu ñoom bu ñu gisee xam ne macha Allah ñoom mënuñu ci dara, bu boobaa nga doogay gestu. Parce que man mii loolu laay def. Bu ma demee hôpital feebar ba ñu ne ma gisuñu dara ak yooyu, fekk may sentir sama yaram lu diis ak des trucs comme ça, damay dem ci garabu olof yi. Waaye demal hôpital ba pare, demal hôpital ñu consulter la. Waaye góor ñi ñoo bëggut a dem hôpital, c'est comme jigéen ñi ñoo dul dem hôpital. Kon góor ñi moo taxit prix depuis dina yàgg de. Allo, allo?
Allo.
Oui.
Waaw, man maa duggoon sànq ba nga.